Alhamdulillahi wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayyidina mawlana Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa xayra xadimihi wa man wala. Waj'al kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mbokk yi tedd yi topp seen télévision As-Samadiyya, ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen Muhammadul Muntaqa, di ñaan suñu Borom tabaaraka wa taala mu yàggal ko fi loolu tamit ko ak wér. Ma ngi ziare sëñ Cheikh Ismaïl nga xam ne mooy kilifa sëñ Maam Soxna Jaara, Borom mu yàgg fi loolu te ànd ko wér. Ñoo ngi nuyu kilifa yi ne ci jotaay bi yëpp rek, fas yéene ànd incha Allahu taala ci jotaay bi dina fii ci Mbàkke Bawol, incha Allah, di waxtaan woo xam ne dañ koy waajale bis bi ñuy fàttaliku sëñ Maam Mor, incha Allah, di ci ànd ak ay kilifa. Bokk na ci ñooñu Sëriñ Gana Messere Maxtaar ak Sëriñ Modou Astou Mbacké. Ñu war a ànd ak ñun incha Allah ci waxtaane dunduk Sëriñ Maam Mor Jaara. Xam naa dama guddal, li ñuy jox sëñ Gana mu nuyoo, boo ko defee jox sëñ Modou mu nuyoo, ñu daal di ñëw nag ci waxtaan wi incha Allah. Sëñ Gana, bismillah.
Di nuyu ñi ma bokkal jotaay bi, Sëriñ Modou Astou Mbacké, di ko ziyaare bu baax, Sëriñ Cheikhouna Joxaane, di leen jaajëfal bu baax. Ni ko waxee ci jotaay bu am solo bi di Diwaanul Muridiin, te ñu war ci waxtaanee incha Allah. Kon moo ngi wàcce foofu nuyoo bi ba tàmbali liggéey bi incha Allah.
Jërëjëf sëñ Gana ci nuyoo bu am solo boobu. Sëñ Modou, kon ñu bàyyi la nga nuyoo incha Allah.
Muntaxa, xalifa général des mourides. Di nuyu bu baax xalifa Cheikh Mouhamadou Diarra, Serigne Cheikh Ismaïla Mbacké. Di ko nuyu, di ko siyaar bu baax Mbacké. Di la nuyu itam Serigne Cheikhouna. Di nuyu Serigne Gana, di nuyu itam mbokk yi nga xam ne ñu ngi ci barab bi toog ngir fekk si waxtaan wi nga xam ne moom la ñuy defal seen sëriñ, seen maam, seen lépp. Jërëjëf waay.
Jërëjëf sëñ Modou Sow, macha Allah. Jotaay bi nag ñu fàttali mbokk yi ne moom la ñu tuddee Diwaanul Murid, jotaay ba moom sëriñ moom bi di As-Samadiyya jagleel ko kilifa yoon wi. Képp ko xam ne ñu ngi waajal sa bés di fàttaliku, mu jagleel ko, ñu yóbbu ko ca penc moom waxtaan fa kilifa googee. Te tey jii incha Allahu taala ñu ngi fi ci Mbàkke Bawol ngir waxtaane moom borom Cheikh sëñ Mor Diarra. Kon xam naa incha Allah sëñ Gana, ni nga xam ne lañ tëral waxtaan yi, ñu waxtaane dundug sëñ Mame Mor Diarra. Daa mel ni ñaari tomb yi nga waxoon ne moom ngay tàmbalee mooy ak jaamu Yàlla ak jikkoom. Bu ko defee bu ñu dellu si waatee nag daal di ñëw ci diggam ak Seexuna Ahmadul Xadim. Kon nag incha Allah nga ñëw ci tàmbali waxtaan boobu, sëñ Gana, bismillah.
Jërëjëf sëriñ Cheikhouna, jërëjëf sëriñ Modou. Ñu ngi sant Yàlla bu baax bi mu nu mayee ci kattanam ak ci coobareem ba nu fekkee jotaay bu sell bi, jotaay bu mag bi, jotaay boo xam ne ni nga ko waxee léegi, Diwaanul Muridiin, jotaay la boo xam ne Cheikh Abdou Samad Koo xam ne dundam gépp aw yiw la, dundam gépp ngëneel la, boo ko dee fàttaliku dees na ci mën a jàng ay bind yoo xam ne dees na ko mën a yóbbaloo, mu mën ñoo jëriñ. Lu tax mu tàmbalee it ci jikko, mooy jikko ju rafet mooy diine ju mat. Defe naa benn jikko wala jenn diine mënta mat te jikko matul. Bu jikko matee rek diine mat. Ndax diine li muy li ko arkaan yi ko tënk yëpp, la muy jàngale lépp ci diine la jëm.
Ci jikko la jëm, jikko ju mat, jikko ju rafet ci la jëm di ci jàngale. Te ki ñuy waxtaane boroom jikko ju mat la, boroom jikko ju rafet la, boroom jikko la joo xam ne it jikko yi nekkoon ci alayhi salaatu salaam te borom bi waxoon ne mooy seen royteef, jikko yooyu rek moo nekk ci moom. Jikko ju rafet nag dañuy wax ne mooy dëgg-dëggi diine, ndax bari jaamu Yàlla mënta jariñe bu àndeek ñaaw jikko. Mooy diine ju rafet. Li kenn ci saxaaba yi doon wax ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na nit ci jikkoom ju rafet dana ci jot sax daraja yi kuy taxaw di naafila guddi, te loolu la koy maye lépp mooy taxawaay bu jikko ju rafet. Mooy baax it, mooy njëkk. Bu ñuy wax baax, baax dëgg, njëkk mooy jikko ju rafet. Loolu alayhi salaatu salaam jàngale woon. Dañ ko laajee luy albir, luy baax, dana albirru husnul xuluq. Kon baax mooy rafet jikko. Kon lépp luy njëkk rek, lépp luy ngëneel, ci loolu lay dellu. Te defe naa boo jàngatee albirru lépp a nga ci biir. Loolu nag mooy patale aw doxin. Mu mel ni it Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon na ne ki gën a mat ci yéen ak gëm mooy ki leen gën a rafet jikko. Ki gën a mat ci yéen ak gëm mooy ki leen gën a rafet jikko. Kon gis nga ne diine ju mat ak gëm Yàlla gu mat mooy jikko ju rafet. Ndax bu fekkee ne ki gën a mat ak ngëm moo gën a rafet jikko, kon jikko ju rafet mooy imaan dëgg-dëgg. Te imaan mooy aqida bi nga xam ne ci la lépp taxaw. Kon ci jikko ju rafet la lépp taxaw, ci baax ci la lépp taxaw. Loolu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon wax kenn ci ay saxaabam, Muaaz ibnul Jabal, ne ko na nga ragal Yàlla foo mën a nekk, te boo defee njuumte wala nga def loo xam ne rafetul, na nga ca teg lu jekk, lu rafet, waaye na nga jëflante nit ñi ne ci jikko ju rafet. Kon day mel ni du ca gën a mën a ñàkk. Sëñ Tuubaa bi muy kañ Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, dana ni mu gën a mate nit ñi bind la leen gën a rafete jikko. Bi ko suñu borom di kañ it moom alayhi salaatu salaam, dana ko yow jikko ju rafet moo ne ci yow, jikko yu rafet yëpp ngi ci yow. Loolu fi ne boo ko doon xool ci yëpp, waaye dafa am fu mu ko wax ne ko ci li ngay xamee jikko ju rafet mooy tasaamux bi nekkoon ci moom, tolérance bi nga mën a am ci ndeke lewetuk nit ku baax ak yaatoom ak mën a xajoo lépp. Loolu mooy dëgg-dëgg melokaan bu baax. Ndax ak li Yonent bi li ko suñu borom tagg ci Alxuraan lépp, waaye won na ko ne rek li tax nit ñi wut si la, di sosi ci yow, miin sab jataay, bëgg sab garam place, duñ ca yokki, sa rafet jikko rek ko la ko may. Waaye nag bu doon da ngay mer, di dikkale, di ñëggal sa kanam, di wane xatu xol, nit ñëpp bàyyi la fa. Kon day mel ni loolu it ci ngay gis ne benn bu ci lislaam jàngale, Alxuraan jàngale ko, ay jikko màndarga woo ci nekkoon ci ñoom. Loolu nag moo tax melokaan yooyu ñu di ko fàttali, di ko waxtaane. Sëriñ Tuubaa it bëgg jikko ju rafet moo tax muy ñaan suñu borom mu hab lanaa makaarimal axlaaq, nag ñu may tedd ngay jikko. Jikko ju rafet la sëñ bi jiitale, jiitoo woon ñëpp, ci la àndee woon ak ñëpp, moom la doxe woon ak ñëpp. Te defe naa buñ ci jàngatee ci borom saam, danañ xam ne ca jikko ju rafet fa mu yem fa la nekk, ca njobaxtal la, ma nga ca raaya ba. Looloo fi indi woon alayhi salaatu salaam. Sama borom daf maa yónni ngir ma mottali jikko yu rafet yi. Kon li fi indi woon alayhi salaatu salaam lépp mooy jikko ju baax. Borom saam nag dafa jikko woon mboolem jikko yin sant, yin gërëm yëpp, yin bëgg yëpp la ko jikko woon. Ràngoo woon mboolem maqaarimul axlaaq yëpp, waaye sori woon mboolem ñaawteefi jikko yi ak yu suufe yi ci mbir yi. Nga xam ne kon dafa nekkoon koo xam ne dafa bëgg maalil umuur, waaye way kër safa sifaha yi doyee di moom te terre à terre ci ay melo da ko wanoon ginnaaw, waaye lay jikko yu mat yu baax loolu la nekkoon. Nekkoon koo xam ne dafa nekkoon moom borom saam imaamam taqiyan warian sunniyan zahidan saqiya.
Nekkoon kilifa goo xam Yàlla la, te ragal Yàlla ñaari tànk rek la am, mooy jëfe lim la digal, bàyyi lim la tere. Loolu mooy dëgg-dëgg ragal Yàlla ci di ko bi di sarxaa ci tënk. Mooy la la Yàlla digal nga ne ca, lam la tere it nga bàyyi ko. Te loolu day dikk ci jikko ju rafet, ndax jikko ju rafet mooy tax nga mën a jëfe li la sa borom digal, mën a bàyyi lim la tere. Waaye nekkoon ku sàmm, te sàmm gaa ñi jëm ci Yàlla ñëpp bokk na ci gànnaay yi ñuy yóbbaloo ak sàmm. Dañuy wax ne ki soobu jëm ci Yàlla faaw mu am ab mu dundaloo, bu mu yóbbaloo, faaw mu am it ab yóbbal, waaye faaw mu am gànnaay. Gànnaayu ki jëm ci Yàlla nag mooy ki soobu jëm ci boromam, gànnaay. Te feeñoon na ci ay jikkoom mu nekk ku sàmm. Waaye it nekkoon koo xam ne lam daan jëf lépp da ko tegoon ci sunna si Yonent bi alayhi salaatu salaam. Ndax jëf lu mu baax baax te tegewul ci sunna si Yonent bi alayhi salaatu salaam, jooju jëf moom mënees na ko bañ a jàpp. Ne ki nga xam ne nit ki bëgg Yàlla mënta feeñ bu royul Yonent bi salaatu salaam. Sëñ Tuubaa nee na kenn du am bëgg Yàlla te jaarewoo ko ci roy Yonent bi salaatu salaam. Inna mahabbatal ilaahi la tanaal illa bi xafil Mustafa baabi nawal. Borom Saam ku daan dund sunna si Yonent bi alayhi salaatu salaam la, mu feeñ ci ay waxam, feeñ ci ay jëfam, feeñ ci ay melam. Nekkoon ko dëddu àdduna. Dëddu àdduna it dafa am ay màndarga, am ay melo, waaye mbub mun ko dogal rek, mbub moom borom Saam làmboo woon na ko. Defe naa li gën a néew ci dëddu àdduna mooy yi ñuy jàpp woon ginnaaw yenn yi. Waaye dëddu àdduna dëgg moom mooy wóolu sa borom ci xam ne li tey baax baax ëllëg ko gën, ba doo jënd tey ëllëg. Loolu fi ne mooy tax nit sax mën a woon ginnaaw àdduna. Waaye bu fekkee ne yaa ngi xemmem tey rek, da lay gënal ëllëg ba say jëf sax da cay manqué. Waaye nekkoon ko tabe nag, te tabe moom defe naa kuy tudd borom Saam, jaamu Yàlla ak tabe moom ay shaaram lañ yoo xam ne moom tey bu doon la lu ñuy toppal ni ci ab garab da ngay dikk fekk ñu wékkal ko ko. Loolu ñi di bokkam ak ñi bokkal diine jeeg ñi bokkal jamono ñëpp loolu loolu. Nekkoon koo xam ne ku dajale mboolem jikko yu mat yëpp la, yu sell yëpp. Te loolu boo demee ci waxi Cheikh Ahmadou Lamine Bara, am na ci bayit woo xam ne bayit wu jotale la, woo xam ne buñ ko saraawoon tënk ko ci rek doy na ci loola. Ba mu koy martial: faqadnaa humaaman jaamian lil fadaili taqiyan naqiyan taarikan lil radaili. Ñàkk nañ kilifa goo xam ne dafa dajale ngëneel yëpp, baax yëpp. Xam nga nit dana am wet gi, manqué wet gi. Waaye Cheikh Mamadou Lamine Bara Ibnu Xaadimu Rasuul nee na jaamian lil fadail, baax yëpp borom Saam da koo dajale woon. Nekkoon ku ragal Yàlla, waaye nekk ku sell nag, waaye bàyyi nag mboolem yu ñaaw yëpp, ñaaw te fi mu bàyyi ko. Te loolu feeñ na ci ñim jamonoonteel ñëpp. Xam nga dañuy wax ne bu nee diw am na xam-xam, ñu ne ñim jàngal ak fi mu jànge dana ci feeñ. Dana feeñ ci ñim jànge ak ñim jàngal. La ca des nag ijtihaad la ak ngëneelu Yàlla ci jaam, mu seet la ko ndo soob may ko ko. Léegi-léegi bu nee diw baax na, ñu ne ndax bokk yaa ko wax. Bu dee bokk yu baax yi ñoo ko wax, loola mooy ñi nga jamonoonteel te nekk bokki diine, nekk bokki deret, ba noppi doon nit ñu baax, nekk ay nawle ci baax ak bëgg baax. Buñ la seereelee rek, loola mooy li wér. Nga xam ne la ñuy wax jëmmi Yàlla rek a tax, moo tax ñu di ko wax. Te loolu feeñ na ci mu nekkoon koo xam ne kon ab ramz la ci diine ak ci sàmm ak ci tedd ngay jikko. Te mel na ni am na ko wax loolu ne jëmmi borom Saam ci boppam mooy diine, mooy sàmm. Xam nga dañuy wax ne diw daa màndarga woo diine, waaye daa màndarga woo sàmm. Waaye am na ci waxam ne ba mu koy martial dane allahu akbar xaaba diine wal waraa. Maanaam jëmmi diine moo faddu, jëmmi sàmm moo faddu. Xam nga mbir da nga ko donn, da nga ko doon, da nga ko dundal. Mbir da nga ko donn, doo ko doon, doo ko dundal. Mbir da nga ko donn, doon ko, doo ko dundal. Bari na lu yàqu foo xam ne ku ko yàq da ko doon te doonu ko. Donn ko nag, doon ko da ko gën. Boo ko doonee rek dundal ko. Loolu nag borom Saam diine ji da koo donn, dund ko, dundal ko. Moo tax bi mu fàddoo Mën nañ ne rek ka doon dund diine dem na, waaye dañ ne déedéet, diine moo dem. Diine ci boppam, maanaam jëmmi diine ju dox moo fàddu. La naar yi waxoon Sëñ Tuubaa waa Madina bañ koy martial ne jëmmi ragal Yàlla ci boppam moo ak xam-xam moo génn àdduna. Maanaam du jëmmi Ahmadu Bamba génn àdduna, waaye ragal Yàlla ci boppam ak xam-xam moo génn àdduna. Maanaam moom it kii léeg la daa wane ne dana jëmmi sàmm ci boppam ak diine moo génn àdduna, moo ne woon ginnaaw tey. Du jëmmi borom saam sax siya bi, waaye jëmmi diine ci boppam moo fàddu. Kon ab rukkunu bu mag moo màbb boo xam ne loolu lay représenté. Mu ne kon tax na nit ñëpp ne ci njàqare tiitaange nag, ndax loolu ñu ñàkk ak diine wala wara. Kon gis nga ne nit ku sàmm la woon, nit ku rafetoon jikko la moom borom saam. Jikkoom ju rafet it feeñ na ci muamale bi mu doon jëflanteeg ñi mu doon jëflanteeg ñëpp, ndax ku ne xam ne ne diine ñaari tànk la am, al ibada, al muamala. Nit dana mën a julli lool ba naw ko ca, mën a woor lool bañ naw ko ca, mën a natt asaka bañ naw ko ca, waaye genn wet la am, manqué na ko ca. Diine ibada muamala koy gunge, mooy jëflante bu rafet. Fexe ba sa jëflanteeg say bokk, sa jëflanteeg sa bokki diine lépp mën a mat, te loolu matoon na ci borom saam. Nekkoon na koo xam ne it bokk na ci jikko yi gën a jafe, te benn borom xam-xam waxoon ne kum daje ci yow, doon ko ne sax doonoo woon ku ñuy naw ci xam-xam, baa ñu naw la ci jaamu Yàlla sax, dana la yëkkati. Imaamu Junayd di ma ko waxoon, dana ñeenti jikkoo ngi nii, kum daje fi yow, boo jàngutoon sax jikko yooyu dana la yëkkati ba nga bokk ca gaañu baax. Arbaun turfalu abd walaw xalla ilmuhu wa amalu, al xilmu wa saqa wa tawaadu wa xusnul xuluq. Mooy lewet ak tortlu, simplicité bi, wàcce sa bopp, ak tabe ak rafet jikko. Te defe naa ñeent yi benn bu ci nekk jikkoy borom saam la, ndax lewet a tax mu maneek ña ko féete ak suuf yépp, maneek ña mu jur, maneek ña mu jamonoonteel te boon boroomi xam-xam ak i jàmboor. Waaye suufee nag, wàcce sa bopp, tawaadu, simplicité bi newoon ci moom, te dañuy wax ne woyof moom mooy dëgg-dëgg yëf ya. Te feeñ na ci ni mu jëflanteeg digganteem ak sëñ bi, feeñ na ci ni mu defit ci jamono ni mu mel. Ndax ku mel ni Sëñ Tuubaa ku ko am, boo amutoon ak lewet wala ak woyefal sa bopp, dana naqaree jëflante. Defe naa ak teg boo ko amoon ci Sëñ Tuubaa, wala léegi-léeg nit am daggitu mbubb rek ne la daggitu mbubb mi de barkeelu bàyyi ko Sëñ Tuubaa la, waaye dana ko fonk wan la ca lam ca am, ba nga xam ne jot ko rek def ko ci kees tëj ko. Kon ki am sëñ bi nga xam ne yaa ngi moom yéene lépp, bu xëccoo woon, defe naa dana am lu feeñ. Ndax fi ne Sëñ Tuubaa moom lu ca waay mën a am, muy taalibe, baa ngay mbokk, baa ngay xarit, baa ngay lépp, boo ca amee yooyu ba noppi, moom da ko cay am ba noppi amaat leneen loolu amut, loo ca amut, mooy am bokk ak sëñ bi lépp nag. Loolu nag moom mooy dëgg-dëgg nag fadlu taxsiis, lu Yàlla jagle nit la. Ndax defe naa bu doon ay élection koy def wala ay lijjanti, dana am ñeneen ñu làmboo loolu. Waaye loolu ngëneelu Yàlla, te ku ko soob la koy jox, mu jox ko borom saam. Loola it tabe ba tabe jeex, tabe ca daraja moo gën a rëy. Te borom saam jikkoom ju rafet wane na ko loolu. Damay wax ne am na acte yoo xam ne ci moom rek nga ko déggee, te jafe naa gisaat. Rafet jikko mi ngi tàmbalee ci nga bokk ak nit ñaari waajur, féete ko ak mag ci ay at, ba noppi jàngal nga ko. Mu xëy ne ndigal ñëw ci moom lu bàyyi ko ci boroomam. Mu ne ku ma mag ak koo xam ne maa la mag ak ku ma jur ak koo mën a doon, Yàlla jox na ma ndigalu ku bëgg a mucc ñëwal ci man. Te loolu bi nga ko waxee, maanaam bu doon ne dañuy teg dara ci taabal ji, indeegoo loolu sayir lu nit mën a gis, mën caa jàpp. Waaye da nga ne ko namm li ma namm rek ñëwoon dem, jaayante moo fi des. Loolu borom saam dafa nangu loolu ci sëñ bi, nangu jaayante ga, te teel koo xam nag jëkk jaayante gi di ñëw. Xam nga dafa am loo xam ne damay wax ne Sëñ Tuubaa nee na Yàlla képp ku am kashfu, maanaam Yàlla wuññi la kiiraay yi ba noppi may la texe, xam nga ne man damaa xotti baax. Moo tax damay wax ne kilifa, ku jàppe boppam kilifa, waxoon naa ko ci barki démb ci benn jotaay, ku jàppe sa bopp kilifa, baa sa njaboot jàppe la kilifa, ba nga dingat sëñ bi, mën ngaa doon kilifa jëmm waaye doo kilifa Yàlla. Waaw, kilifa Yàlla du dingat sëñ bi, ndax day am kashfu bi day ñëw ci moom, mooy mbir yi da koy leer.
Baana li ahlil kasfi wa saada anna nabiyya qaada li xarqa aada. Kon ñi Yàlla dindil kiiraay yi ba mu leer xam nañ ci borom saam nag daa teel a xam kiiraay yi wuññigu ko borom wuññil. Moo tax ca daara jaag ba mu ko waree taxawu ci yenn yi ak di ko bàyyi xel ci lu baree bari. Looloo tax mu nungul sëriñ bi lool. Loolu lu jafe la defe naa. Xaj na mën naa am nit ñi war maalante ci diw sama doomi sëriñ la wala nangam, waaye jaayanteeg sa rakk jox ko sa bopp. Ba léegi ñuy baax a ngi baax, waaye nag def ko yombul, def ko fi ne yombul. Te moom dafa jaayanteeg sëriñ bi ala sam wa taa nag, du jaayanteeg rek goo xam day nekk par parloo. Par parloo mooy sama rakk nga indi nga fi loolu Yàlla njariñ la lu yëm ñëpp, naa ci ànd ak yow ngir sama intérêt. Déedéet, da koo def ngir jëm Yàlla. Waaw, da ko def ngir jëm Yàlla képp nag. Waaw, ngir jëm Yàlla, ñëw jaayanteeg moom ngir jëm Yàlla. Te ñu mel noonu loolu dafa jafe. Kon loolu jikko ju rafet la. Kon tabe ba tabe jeex, tabe ca daraja moo ci gën a jafe, te moom tabe woon na ci darajaam ba tax mu mën a jafe noonu. Taxal ne gis nga it miidaan bi ni mu ci yaatale woon ñëpp mooy sëriñ bi. Li xamee ne teel naa xam sëñ bi it te teel a xam mbiram mooy waxoon na ne sëñ bi wootewul ba ngeen ñëw mu door a wuti lu mu leen jox, waaye da koo am door a woote. Gis nga wax jooju lu mat di nafaral nit ñi la, day dolli yàqiin ak wóolu ak yaakaar sëñ Tuubaa. Waxi borom saam jooju day tax lu àdduna yëngu-yëngu, lu àdduna jaxasoo jaxasoo, nga xam ne ñi ñëw ñëpp dañoo sukk si ndab li, waaye borom ndab li moom teg na ko ba noppi. Kon da nga ci gëm ne ku ci sa loxoon yaa suur waaye du te ndab li fi ne. Moo tax borom saam loolu la teeloon a jàngale ne woowu leen ba ngeen ñëw mu door a wuti lu mu leen jox, waaye da koo am door a woote. Kon lim deele am na fi, te ku ñëw topp ci lim jaar jox ko sa bopp te dëggal mu eggal la ci boroomam. Loolu sëñ Ahmadou, sëñ Mansour Diaw di wax ne yuulil muriduuna maa yabxuuna min karamin wa maa yuriduunahu min an'amillah. Li murid yi bëgg di ko sàkku ci Yàlla seen borom lépp ci ay xéewal, mu ne sëñ Tuubaa am na ko. Mu ne ndax xéewali Yàlla yi magasin ba mu nekk, nee na giñ naa ci Yàlla caabi jaa ngi ci loxoy sëñ Tuubaa. Id an'amu la turoon makaarima miftaahuha bi yamini fa wallaahi. Nee na giñ naa ci Yàlla fa Yàlla denc xéewale mi, caabi jaa nga ci loxob sëñ Tuubaa. Moo tax kon bu borom saam ne woowu leen ba ngeen ñëw mu door a, xam nga léegi la nga ne ñëw leen daje dajale lu waaye am ñu door a taal añ. Déedéet, kii ne leen kaay leen raxas sukk. Loolu la ñu borom saam jàngal ci sëñ Tuubaa. Kon daa dégg sëñ bi ci wow melo. Ba ca topp it mooy te muy ñeenteelu melo mooy kon jikko ju rafet. Mu nekk koo xam ne it jafe naa jot ci digganteem ak boroomam. Te bokk na ci jikko ju rafet mooy wéetal Yàlla di ko jaamu. Bu ñëwaatee ci waxi sëñ Baara ba tey wax na ne yabitu yusalli suma yusbihu saa'ima wa ma juuduhu ila ka amtaari waabin. Koo xam ne bu guddi kukkee day taxaw di nafila 100 rakka moom defe naa miin nañ ko ci dégg borom saam di ko nafila. Boo xëyee bëccëg yi di woor, waaye tab ga nag moo raw waame. Taw buy sottiku, wax seen buy sottiku, lu muy bari bari ndox, tabuk borom saama ko raw. Waaye nag guddi ga ma ngay taxaw di nafila. Kon boo ko doon xool ci alxuraan mooy tatajaafa junubuhum anil madaaji' yad'uuna rabbahum xawfan wa tama'an wa mimmaa razaqnaahum yunfiquun. Nga xam ne kon day teet teet seeni lal ci wéetal Yàlla. Ba noppi bokk na ci tedd ngay jikkoom mooy bu dajalee nit ñi bañ daje ci xadara it kenn du dem ci neen. Maanaam li Sëñ Tuubaa daan wax ne li mat a def, li mat a def, li ëpp a def. Li mat a def mooy jaamu Yàlla, li mat a def mooy po, li ëpp a def nag mooy Yàlla. Sëñ bi nag borom saam nag saa dajale nit ñi bañ xéewlu, ndax defe naa la buso gi buñ xadraa bu gaa yi xéewloo ba noppi débat la ñuy ubbi, loo xam ci lii ak loo xam ci kii ak lu kii def ak borom saam nag buñ xéewloo ba jàpp ba regg nag dal joxe askar yi nag, ña war a naafile, ña war a jàng alxuraan, ña war a zikkar, ñëpp na ca. Nga xam ne liñ julle lim lewe dañ koy nga xam ne ab jataayam amul neen. Loola rafet jikko la, nga xam ne ab jataayam kenn du fa tudd ab jàmboor, kenn du fa wax lu ñaaw. Kon jikkoom yooyu moo ko may mu féetewoo wéetal Yàlla, waaye mën a jariñ nit ñi. Jaamu Yàlla kese baax na lool nag, waaye am njariñ baax na, am njariñ. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na mbindee fi njabootu Yàlla, ki ci gënal Yàlla mooy ki leen gën a mën a jariñ. Te néew na nag saa yoo dégg ñu ne diw faat na ci koñ mu nit ñi yuuxoo, yuuxuun ko mën a julli de ak mën a naafila ak neex baat. Ku am njariñ ca nit ña moo tax ñuy yuux. Woy fu nu jëm moom ku am njariñ dong lañ koy wax. Waaw, waaw, woy sama fu ñu jëm ku am njariñ dong. Waaw, Moom de, waaye bu dee da ngaa mënoon a jaamu Yàlla te amoo njëriñ, ah, moom de Yàlla na ko Yàlla fay jëfam, jàmbaar la woon de, ku mënoon a jaamu Yàlla. Bu ko defee ñenn ne mënoon naa jaamu Yàlla waaye amul njëriñ ci kenn. Waaw, loolu day tegtale rek ne borom saam da maanaam matuk jikko mooy gii wet matul, te fi ne néew na nit boole jaamu Yàlla ba noppi amaat njariñ ci yeneen yi, néew na. Néew na nit it doon ab jëf ci yenn yi ba noppi mën a matalu jaamu Yàlla, ndax léegi-léegi dana doy loolee ba néewal lii. Borom saam nag daa boole yëpp, nga xam ne li ñuy wax ne dafa équilibré ci mbir yi. Li Sëñ Tuubaa naan yëf yi bul ko ëppal, bul ko yësal, wala tafrit wala ifraat, moom noonu la def. Nga xam ne kon ki sëñ bi bëgg mu mel noonu ci doxin woowu ca lay nekk, mooy di wéetal boromam ci guddeem ak doxin yëpp ak sedd ngay melokaan. Mu ne bokk na ci it wasaada jamian bi xilmin muawad wa it'aam miskin wa irshaadu talibin. Bokk na ci jikko yi suñu borom jagleeloon mooy te li ma waxoon léegi, mooy moo gën a sangu na ñëpp ci ak lewet. Lewet gii ma tuddoon léegi, gis nga bi ñu koy tagg ci jikko andi nañ ko ci moom. Koo xam ne neexoon naa dëkkal ndax jikkoom ju rafet. Dañuy wax ne Mesere gii bi mu ko sancee, lam dële woon mooy ku ñëw at mi boo sancee moo lay yor, moo lay defaral, jox la kër ba noppi yoral la dund. Xam nga loolu yombut. Bu fi ne bu na seere yenn yi fi ne bari nañu tuxu delluwaat di te dépassé tax. Ah, borom saam nag day fexe ba bu la dalalee ci kër gi ba noppi nag, xam nga ne jamono jafe na ci yow, mu yoral dundu at. Loolu borom kër boo ko def, jox koy tool ba jox ko kër, dana góorgóorlu ci boppam. Kon mooy ni mu xajoo woon ñi mu doon dëkkal, nga xam ne foofu jàngale na fa njàngaleenu dëkkandoo ni nga ko war a joxe ak xam mel. Te gis ngeen ne nit da nga dëkk moom tiwoo dong bi sotti ko ci wet bi lu ko defar. Maanaam li tax jikko yi ñu koy waxtaane mooy loolu, mooy boo ci tudd rek dafa am leneen lu ci am lu bokkut ak loolu. Mu ne mooy koo xam ne it wa itaam miskinin, da daan joxe aw ñam, waaye irshaadu taalibin nag, di gindi taalibe yi nag, di leen jubbanti, di leen teg ci aw yoon. Ndax loolu dafa bokk ci liggéeyal Sëñ Tuubaa. Liggéeyal Sëñ Tuubaa bokk na ci fexe ba defar nit ñi, fexe ba tasaare wooteem bi. Moo tax mu ne kan mooy taxawooti jirim yi ak way ñàkk yi, ndax ak way tumuranke yi, ku leen di dimbaleeti, ndax kan ñàkk moo tax. Doon koo xam ne ci jikko dañuy wax ne ku mas a bëgg dara rek demal seeti ko. Borom saam, yaa man yaruumu xidan yaduumu xaabal karimu xayra jawaat, xayra jawaat la. Kon lu nekk rek damay wax ne la ca gën a mat ci jikko melokaan woowu lay am moom borom saam. Doonoon koo xam ne it doy na rek Cheikh Mamadou Moustapha ibnu Xaadimu Rasul. Waxoon naa léegi Cheikh Amadou Lamine Bara, waaye dana xaysul aramil wa duafa jamia fi usrin aw yusri wacci razaq. Waame way jirim yi, way ñàkk yi, way néew doole yi, mboole seen ni ab taw di def bu sotti ko, ki yor aw jiwoom dem jiwi yaakaar gàncax, naatu xol gay na ci moom. Mu ne kon taw waame way ñàkk yi way néew doole yi mooy borom saam. Ci jamonoy jafe nag ak jamonoy yomb, maanaam du jamono neex na rek wala jamono neexut, waxtu ne la koy def, waaye li wëcc razaq nag nga xam ne jëmmi Yàlla rek tax mu di ko def, nga xam ne lépp lu muy def jëmmi borom subhaanahu wa taala moo koy def. Doonoon koo xam ne it ñëpp nawoon nañ ko ci wéetal Yàlla ci aw taxawaayu kawe. Defe naa la sëñ mu dem waxoon ne ñemeeg njaboot ak jaamu Yàlla kenn melu ci ni borom saam. Borom saam moomu sëñ mu dem waxoon na ne sëñ Tuubaa la kenn xamul ne su koy def, waaye borom saam mat na sëkk borom jamono. Fi ne sëñ Tuubaa boo ci bëggee gën a yéemu dëgg rek, indi borom saam teg ko ci pénc mi. Bii borom xam-xam, bii borom cërub Yàlla, bii nit ku baax, bii borom cër bu rëy, comme nungul li nga am duy caaxaan. Fi ne doy noo tontu ci ñëpp, bokk ak moom lépp nag. Bu doon ku jógee ci àll ba naan da caa xamul dara, wala dañoo ànd complot, wala kii daa gindikuwut, waaye borom saam te it waxal na ko boppam, nga ne la ngi ci loxob Yàlla, ku ko soob la koy jox. Nee na ci sëñ Tuubaa mi laa ko gëmee ndax yaafus ma. Kon kuy taxawee yooyu rakkaa dina file di jaamu sa borom, am nga cër bu rëy bu mel noonu. Loolu tax mu wax ne zaaka ibnu Balla habibullah abiduhu muhyi layaali bi awraadi sunniyati. Koo xam ne bu guddee ba nit ñi tëdd nelaw, yaa ngi wéetal Yàlla sa borom di ko jaamu. Moo doon koo xam ne it noonu la mel ci wéetal Yàlla. Cheikh Ahmad Lamine di ñëwaat ne wax ko tajarrada li taati bi dahri kullihi alallaahi man aqaw min shawaghili. Koo xam ne dafa beru ci topp Yàlla, nga xam ne Yitte àdduna tëkku ko ba tax la muy def du ko mënu koo def. Te la yonent bi waxoon ba muy taxaw guddi di naafile, Sayyidina Aïcha ne ko waaw, taxawaay bi Yàlla jéggal na la jëkk ak lu mucc, la mu ko wax mooy ndax du ma nekk jaam bu Yàlla jéggal. Waaye moom it taxawaayu guddeem boobee di ca wéetal Yàlla, damay sant Yàlla, moom nee na ndax du ma nekk jaam buy sant Yàlla borom, afalaa akunu abdan shakura. Loolu it dafa dal borom saam ci li muy def ci sëriñ bi. Bokk ci loola it la sëñ Mayacine Oumy Dieng waxoon. Sëñ Mayacine Oumy Dieng ku yéeme la woon. Sëñ Mayacine ku beroon sëñ bi la it. Sëñ Mayacine Oumy Dieng daana nafila moom 100 rakk. Moom sëñ Mayacine Oumy Dieng ku jàmbaare la woon. Bokk na ci ay waxam xasida gu muy tagg sëñ Tuubaa, ca biir day wax, day dem bay waxtaan sëñ Tuubaa, maanaam bànneexi àdduna yëpp bu ñu ko dajaloon, jigéen ñi xaalis bi yëpp bu ñu ko dajaloon jox ma, ma seen sa catu mbubb baa ma dégg sa kàddoo ma ko daqal, gis lu bokk ci yow rek moo ma gënal loolu lépp, maanaam awma lu ma bànneexoo, loolu ma gënal. La ru'yatu cheikhi fi dunya aw kalimati ashha min al ghiidi bala indi wa amwali. Defe naa sëñ Mayacine moomu moo maam Thierno ak sëñ Dame Fati Touré, kenn ku ci nekk andi na ci ay bayit. Waaye moom it gis nga ba muy wax ci jikkoom rek, di wax ci ak jaamu yàllam, man da boo xaw fa rabbin xaaliqin samat muhiya li tabibul jahli wa saqam. Nee na lan mooy jikkoom? Mooy ragal Yàlla. Lan mooy jikkoom? Taxaw guddi yi. Docteur bi dàq réer ak texee di ak ràgg mooy borom saam. Nga xam ne léegi yëmatul sax ci, waaye léegi dafa nekk nag tabib bi daa mujj nag di ko faj ak réer ñi mu jàngal ak fi mu jaar dana jikko ju rafet la, lépp jëflante bu mat la. Loolu borom Daaru Muxti doon wax, te defe naa borom Daaru lim bind bariwul, bu dee ci sëñ bi yaakaaruma ne bind na ci jëme ci, waaye la jëmoon ca fettoog bayit yooyu mu doon def ca koso, nga xam ne loolu doon ca def bayiti ubudiyya ak li mu waxoon sëñ Mor Birama Jaxate, yaakaar naa bu fekkee dana am lu ci dolli, xam naa li mu wax ci borom saam lay doon. Te nee na borom saam moom ab sang la boo xam ne sangu na nit ñu weex ñi ak ñu ñuul ñi. Waaye li ngay xamee yéeme gi mooy borom Daaru caa giñ ne bu fekkoon ne daal ci gàttal jamono sant nañ Yàlla ci bokk gi ñu bokk ak borom saam jamono, maanaam dëppale gi nu Yàlla dëppale ñu bokk jamono, sant nañ ci Yàlla. Ndax bu loolu amutoon day mel ni ci alkande rek la ñuy nekk. Kon sant nañ Yàlla ci bokk gi jamono. Kon ñi mu bokkal sëriñ bi ñëpp doy na. Bokk na ci li ma koy tëje mooy ñii ñëpp ku mën a wax li Sëñ Tuubaa wax a gën a wér. Sëñ Tuubaa nee na borom saam ak sëñ Mbàkke Ibra ameelun ab jaam bor, ameelun Yàlla àq, ameelun benn jaam àq, ameelun Yàlla benn borom jaamu Yàlla. Kon mooy tooñu mbindéef yi, tooñu Yàlla. Defe naa ku seere rek sëñ bee gën a mat seere, te ñaar yi doy na, mooy mbindeef yi borom saam ameelu ci kenn àq, Yàlla mi boromam ameelu ko benn àq, mooy la ko war def na ko ci digganteem ak boromam, la ko war def na ko ci digganteem ak mbindeef yi. Kon loolu doy na defe naa ci seere yëpp. Benn baatu Sëñ Tuubaa moo gën a rëy, benn baatu Sëñ Tuubaa moo gën a mat. Te borom saam loolu kon ay jagleem la. Te Sëñ Tuubaa la dal yonent bi ko dal, wa maa yantiqu anil hawa. Sëñ Tuubaa du waxee bànneex, du waxee bakkanam. Koo xam ne lim seere ci moom misaal yi ci mëttalu dana feeñ ci bu ñu demee ci biir digganteem ak Cheikhul Khadim. Kon xam naa ñu bàyyi yeneen kilifa yi wéyal ci incha Allah.
Macha Allah, jërëjëf sëñ Gana ci tomb bu am solo bi mu jiital muy jikko ju rafet. Day mel ni laytaaye na ko wax solos jikko nu mu toll ci lislaam ak nu mu mel ci doomu aadama bi. Waaye misaal na ko itam ci Cheikhuna Ahmad al Khadim mi nga xam ne mooy suñu royukaay yi, ni nga xamee ne noonu la doon ñaane jikko ju rafet, di wax ni wahab lanaa makaarimal axlaaqi ma'a tahabbubi bila shiqaaqi. Waaye gis ngeen jikko yi mu tànnal soo sëñ Maam Mor Jaara, tàmbulee ci ragal Yàlla. Wax nañu ragal Yàlla mooy jëfe ndigal yi, bàyyi tere yi. Andi na dëddu àdduna bu nekkoon ci moom, ndax li taxoon mu bàyyi lépp, bàyyi ko ñëpp, doyloo li mu bokk ak sëriñ bi, bàyyi nit ñi ak sëriñ bi, loolu dëddu àdduna moo ko maye woon. Waaye càmm sàmm dañuy wax ne mooy bàyyi yi nga xam ne dafa dagan sax ngir moytoo dem ci yi nga xam ne dañ ko tere. Yooyu itam ku ne xam na ne jikkoom la woon moom itam. Waaye lewet gi nga xam ne moom la sëñ Gana wax léegi, neex a dëkkal, nga xam ne mboolem kilifa yi Cheikh Amadou Fadal, gis nga li mu doon wax, wa man lahumu wa man lahumu jooju mu doon wax, nga xam ne daa dem ba waxuma la moom mu jàmmal nit ñi, waaye day dox diggante nit ñi ak lu nar a jëm si ci ñoom. Day dem bay aar nit ñi moom sëñ Mor Jaara. Waaye woyof gi ak wàcce boppam gi nekkoon ci moom, nga wax ne li mu bokk ak sëriñ bi kenn bokk ak moom, li mu am sëriñ bi kenn amu ko, kenn amu ko ci moom. Waaye teewul nag mu gën a wàcce boppam ñëpp, nangul sëriñ bi, ñëpp ko nangul, ñëpp ànd ak moom, waaye wane nu ñuy ànd ak moom itam nag, xamal nit ñi ne leen que sëriñ bi jëm boppam Dajewu leen fi ba noppi dem di wuti lu mu leen jox, waaye dafa dajale lépp ba noppi doog leen fee dajale. Loolu di loo xam ne tabarakallahu lu am solo la. Waaye tabe gi ci dara jaam nag, loolu moo gën a yéeme, ndax dañuy wax ne kilifa mën naa tabe ci alal, mën naa tabe ci waxtoom, waaye darajaam moom tabe ci yombul. Al juudu bi nafsi aqsa gaayatal juudi. Tabe ci daraja mooy tabe gi gën a rëy ci tabe yi, te ko ne xam na ne loolu la borom saam ci la nekkoon. Waaye nag li nga xamee ne moom la ñëw ci jikko yi mu wax yëpp, tabe gi moo ci gën a yéeme. Te loolu moom mboolem ñi ko tagg ñëpp rek dañ ko cee tagg ngir lan? Doonoon kilifa ñëpp ba noppi mën a yiir ñëpp, mën a dimbale ñëpp. Ni mu ko waxee léegi ci misoro, nga xam ne ku ñëw mu yor la, yor la dundub ren ba déwén, jox la kër goo dëkk, yor la dundub ren ba déwén ngir nga mën a demal sa bopp. Loolu ak tabe ci la fekk baax. Di ko Sëñ Gana waxee, nga xam ne bu fekkoon ne kilifa yi ñëpp def nañ noonu, boobaa jafe-jafe yi dina wàññeeku. Kon day mel ni jikko yi nga xam ne Sëñ Gana wax na ko, yu takku la, yu mën a roy la, yoo xam ne jikko buñ ci jël jàppoon ko jéem koo roy rek, balaa déwén suñu dund soppeeku. Kon day mel ni Sëñ Modou Astou, dégg nga Sëñ Gana fi mu jaar ci jikko yi Sëñ Maam Mor moom Soxna Jaara, te noonu wax na kii ibaadaat ak muamalaat, nga xam ne boo xoolee ci wàllu jaamu Yàlla gi mu yéem la ci, mu doy sëkk. Nga xoolee ci wàllu jëflante gi itam mu gën laa yéem. Kon day mel ni foofu la ñuy dikkal incha Allah ci taxalee boo xam ne dañ ko def ci waxtaan incha Allah.
Sëriñ bi, Sëñ Gana, macha Allah, ci ibtidaaya bu am solo boobu, macha Allah, leer na lool ci jàngale nit, rawatina jàngale koo xam ni ab royukaay la, nga jiital ci loolu ñuy wax ay jikko. Ndax yonente bi alayhi salaatu wasalaam, bindkat yi ak taalifkat yi rek ñooy bind di tudd ay maamam, ba ci moom sax wax na ko, ko xam ne bu masaa tudd ay maamam ba ci xadd naan danaa wax ne kazaba nazabun. Amaana ñuy tudd askan ak lim sax seeni wax mën nañ ko bañ a jël, waaye Yàlla mi nga xam ne moom lépp ci moom lay dellu, te li ñor Yàlla rek mooy li ñor, li ko ñorut itam mooy li ñorut. Mooy Yàlla saa yu demee bay wax ci yonente bi rek, da ngay xam ni jëf ju baax ju yonente bi jëf lay nettali, wala jikko ju baax jum ne ci moom ju muy nettali la. Buy tudd Ibrahima alayhi salaatu wasalaam, da ngay gis ne jikko ju baax rek lay wax ci moom. Inna Ibrahima la xalimun awaahun munibun. Doo gis fenn fu dul foo xam ne bu Ibrahima di wax ci baayam wala muy wax ci waajuram, wala Yàlla sax di tudd baayu Ibrahima, ba muy wax yonente bi ne ko nii nga bëgg a def ci Abu Talib, di ko ñaanal ngir mu gëm te min ashaabil jahim, ne ko Ibrahima de dawul def noonu. Ndax bu demee ba naago ci baayam, daf ko wax ne ko dañ naa ci yow, daa génn ci baayam carrément. Kon nga xam ni li Sëñ Gana jiital ci waxtaan wi mooy lépp, mooy nit ku ne ak jikkoom. Jikko nag, ba ca jiitu mooy jëflante, mooy muamalaat. Muamalaat bi nag la ca jiitu mooy bokk yële Yàlla booleel. Si nga wolof day wax baat bu am solo, mooy buñ ne ndax nit baax na, ñu ne ndax bokk yaa ko wax. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak mbaaxam li ëpp ci waa Xuraysh ñoo ko daan seere. Abu Jahl, Abu Lahab mi nga xam ne moo ko gën a bañ, moom nangu na yonent bi daan àtte pencu Makka ci avant ñu ko yónni. Kon nga xam ne moom ak kañaanu ko dugg, waaye bu dee jikko rek moom nanguloon na ko moom. Dégg waykat bi di wax naan, Suwaybatun mas na koo nàmpal Abi Lahabin, goreel ko ngir lim ko nàmpal wóor na Yàlla. Maanaam Suwayba keroog bi mu dikkee nàmpal yonent bi, Abu Lahabin da ko libéré na ko demal. Kon da nga xam ni yonent bi alayhi salaatu wasalaam, da nga xam ne Abu Jahlin moom wanutoon ginnaaw yonent bi. Maa Muhammad wanut koon ginnaaw, Rasulullah la wanoon ginnaaw. Maanaam jikko jaa taxoon. Keroog bi ñuy teg doj wi ñu wax Hajarul Aswad, léegi waykat naan la njool Makka toog teg koog loxoom, njool Makka fob koog loxoom teg fee mu nekk ba tey li ya'budu rabba hazal bayti Allah. Booba ñoom giir yëpp wuute woon nañ ci ku ñuy tegal doj wi, giir yëpp wuute woon nañ ci ne ku ko teg te bokk ci giir gu man teg ko ci giir, giir googu danañ ko kawe giir yëpp. Waaye bañ ca coowoo, ñu ne ko jëkk a génn ca buntu bee moo koy teg. Keroog yonent bi xanaa bi mu koy teg bokkutoon ci giir? Ah kay, bokkoon na ci giir. Li tax rek ñu nangu ne moom moo koy teg rek, dañuy wax consensus am ci seen biir. Maanaam ñoom ñëpp ku ne da ngaa jëflanteeg moom jëflante bu tax maanaam nga nangu loolu. Waaye loolu da ngay seet ne ba tey jikko ja dafa gën a mat, ndax ba mu dikkee su doon ku mel ni man, ñu ne ko dañ ne woon pacte bi mooy ku duggee fee yaay teg doj wi, dama naan ko cas rek teg.
Waaye biñ ko waxee ne ko yaay ko yaay teg, lan la leen laaj? Mooy indi leen mbalaan ngir yëpp jàpp mu dara jaalee leen ko. Dangay xool booba ñu ngi ci 25 at. Kon ñoom amuñu woon jafe-jafe ak Muhammad ñoom. Ndax li tax amuñu woon ak moom jafe-jafe nag mooy jikko ji. Jikko nag ba jikko jeex, jikko bi ngay jëflanteeg say bokk jooju mooy ji nga xam ne moom la nit ñi di jàpp ci yow. Jooju mooy Maam Mor Jaara ci ñaari wet la ko Yàlla boole, waaye ak aw askan sax gën naa yaatu loolu, muy askanu Mbàkke ak Mbusoobe. Ci ñaari wet yi la ko Yàlla boole, gën naa yaatu loolu ci ñi nga xam ne ñooy bind aw askan ak di ci wax. Gis naa ñu gën a yaatal boole ci bokk yu bari yu mbokkal, waaye buñ ne ndeyam Mbusoo la sant, waajuram Mbàkke la sant, mën ngaa tënk foofu nga xool jëflante boobu nan la ko seqoon ak ñoo ñi ak ñi nga xam ni ñoo doon ay mag yoo xam ni mag yu jege woon Serigne Touba lañ. Ñooñu da nga cay dugal ku mel ni Serigne Daam Abdourahmane Lo, da nga cay dugal ku mel ni Serigne Daaru Asan Njaay, mag yoo xam ne ay awliyaawu laahi kumalaahu lañ woon. Waaye dugal ca nag Serigne Mbàkke Buso mi nga xam ne itam mbokkam la woon ci bokk lépp, man bokk lépp mën nga ko wax. Ñoo xam ne lañ woon, bokk nañoo ak moom muy seen mag, waaye dañ koo jàppe woon itam kilifa, mu leen di digal di leen jàngal, di leen digal di leen jàngal. Digal gi ak jàngal gi mooy nett lu wér am na ci ne mas naa woolu Sëriñ Mbàkke Buso ci boppam, bind laa ci kanamam ñett, defal bind laa mooy laam alif, bindaat laa laam alif, bindaat laa laam alif, ne ko lii day sas, maanaam sas la woo xam ne wala bind la boo xam ne ku ko mokkal di ko jëfee doo mën a ñàkk nga bokk ci tànneef Yàlla yi. Bi ko sëñ Mbàkke Buso laajee loo jublu ci laa, ne ko laa raaxata fi dunya, mu ne ko adduna am noflaay amu fi. Kon nga xam ne moom ni ko Yàlla dimbalee woon ak fi ñu ko tegoon, ndax ay nit mën ngaa bokk ak ñoom mag leen, dégg nga, doon boroom xam-xam te doo leen jàngal, mën nga bokk ak ñoom itam ñu sut la alliwa. Waaye sëñ Mor Jaara ci askan wi bokk, kenn koñ ne kii moo ko sut alliwa moom doo ko gis, doo ko gis mukk. Kuñ ne kii moo ko sut alliwa doo ko gis. Te it néew na maanaam ci askan wi koo xam ni yorul téere jàngal la, néew na torop. Téere yooyu nag mu doon jàngale, téere ba ca gën a barkeel gën caa mokk mooy téereb sëñ Tuubaa. Kon ku jàngal sëñ Tuubaa rek jàngal nga ñëpp. Téere ba ca gën a barkeel gën caa mokk mooy téereb Sëriñ Tuubaa. Ku ne xam ne sëñ Mbàkke Buso siiw na lool ci yoonu murit, ñu koy wax al mufti. Maanaam mufti mooy koo xam ne saa yu ñu la laajee question doo nekk ab faqih. Faqih mooy nga wax li tolloog masala mi ñu lay laaj. Da nga indi xadis bu dee sax na ci, wala nga indi nasul quran bu dee sax na ci, wala nga indi ijmaa bu dee sax na ci. Waaye nangam ak nangam mufti du demee noonu. Tey duñ la laaj nga ne xaaral bu suba wala xaaral ginnaaw suba. Ki la laaj moom fi saa si da war a am tontam moom. Kooku la ñuy wax maam koo xam ne mufti la, mooy kuy ubbee. Ku mel noonu nag bu dee day ñëw ci kanam sëñ Mor Jaara di jàng, kon sëñ Mor Jaara kan la woon? Beneen laa mu ne ko laa najaata minal xalq, maanaam bindeef yi amul ku mën a mucc ci ñoom. Bindeef mu ne amul kenn ku mën a mucc ci ñoom. Loolu mooy li sëñ Bag yi Jaxate waxoon ni nee na nit ñi koo xam ne saa mere ci yow ne la yaa gën ñëpp, saa yu mere wax say ay wane ko. Mooy maanaam li mu wax nii, maanaam bindeef yi mënoo am seen ngërëm, loolu la ko wax. Kon ngërëm, sàkku ngërëm ba sàkku ngërëm jeex, sàkku ngërëmal Yàlla moo ci gën. Beneen la mu ne ko laa firaara anil mawt, maanaam dee moom mëni su ko mujj daw ba raw ci ba raw ko. Yaa masaral jinni, Yàlla wax na ci alxuraan, yaa masaral jinni, bu fekk yéen doo yéen jinne yi, wal insi, in istata'tumu an tanfusu min aqtaari samawati wal ardi fanfusu laa tanfusuuna illa bi sultaan. Maanaam yéen nit ñi ak jinne, bu dee mën ngeen a fexe yéen ba génne goxi asamaan yi, maanaam mucc ci maanaam dee ak lu xewtoog loolu, dem leen. Nee na dem leen, ku ko mën def ko. Koy mooy la firaara anil mawt, maanaam dee mënees ko mucc. Bind bi da nga xam ne loo xam ne la lamboo na lépp lu concerné dundu doomu aadama. Nii nag ñu la ko seqe woon ak ñoom ñépp. Kuy xool mbind yi nga xam ni mi ngi jógee ci nit ki ni muy jaamook Yàlla, wala ay sawaayit yoo xam ne, wala ay baaxiyaatu saalihaat yu muy def ginnaaw ak julleem, néew na ci bokk yi Maam Mor Jaara bindul ab kayfiyaat ne la nii dee ko defee nii soo jullee ba pare. Néew na ku bindul ab kayfiyaat ci Maam Mor Jaara ci bokk yi ne la dee ko defee nii soo jullee ba pare, wala dee ko defee nii ci waxtu sàngam. Loolu lépp rek taqarruban ilallah, ngir bëgg rek nit ki di ko jege boroomam, ngir bëgg nit ki di ko jege boroomam. Loolu lépp nag ni nga koy tënkee mooy dama koy faral di wax lu bari, ma ne ci dundu sëñ Maam Mor Anta Sali da ngay gis ne min bidaaya ila nihaaya dana néew loolu ngay waxtaane Maam Mor Anta Sali dugal ca Maam Mor Jaara, te loolu sax du lu mën a nekk. Bu dee ku jàng histoire te maîtrise histoire, loolu mënta ne. Sëñ sax Mamadou Lamine Diop Dagana moom leeral na ko, man gis naa ko ci Irwaa un Nadim, mu ne Irwaa un Nadim, mu ne kër ga saa yu fa masaa ñëw guddee, bu fanaanee bu xëyee du yendu, ne saa yu fa teelee xëy si it bu yendoo du fanaan. Moom noonu la ko waxee. La ko waral mooy moom ginnaaw bi mu xàmmee rek war a dal jàng, moom nijaayam lañ ko jox, moo ko jàngal alxuraan, moo ko jàngal mboolem xeeti xam-xam yi. Mor Jaara moom ñaari sëriñ kenn xamalu ko. Doona dem na tund sàngam jàngi, doona dem na ci barab sàngam jàngi, doona dem na ci su yoox yi jàngi. Benn sëriñ la, muy sëñ bu soobe, moo ko jàngal lépp, muy nijaayam moo ko jàngal. Même wérdu wi ñuy wax wérdu xaadir sax la jëkk lépp ñëw moo ko ko jox, sëñ bu soobe moo ko jox wérdu ñuy wax wérdu xaadir, moo ko ko jox. Boo wérdu xaadir moom la Sëriñ Tuubaa yoroon. Naa te am na téere bu Sëriñ Tuubaa tuddee Silsilatul Xaadiriya, moo ko bind di ci jàngale maanaam wérdu xaadir, lan mooy wérdu xaadir ak yan sart ci nga koy jëlee, ak boo ko jëlee ci yan sart ngay sàmmoonteeg moom. Booba askanu Mbàkke ak askanu Mbusoo bi moom li gën a bari werdu boobu lañ yoroon, bu ko ñëpp wérutoon itam ñu gën a bari ci ñoom werdu boobu lañ yoroon. Léegi nag loolu moo waral waxtu wu ne nga gis ñuy waxtaanee Maam Mor Anta Sali waxtu wu ne te doo ca gis Maam Mor Jaara. Waaye soo demee kër sëñ Bousso bi di ko waxtaanee, kër sëñ Bousso bi boo fa demee di ko waxtaanee, day mel ni moom far doon du jarbaatam, mooy taawam. Waaw, boo fa demee, boo demee wax ba waxtaanee sëñ Bousso bi, daanaka li ci gën a bëri Maam Mor Jaara nga fay tudd. Noonu la demee, day mel ni fañ ko kañ ko joxoon uuf na ko ba nga xam ni amul soxla feneen, amul soxla ci leneen. Waaye mat na kooka itam njaboot ba kooka itam féetewoo na ko ba féete ko fépp, ba féete ko fépp. Loolu ci tolluwaayam ak dayoom, da nga xam ne Serigne Touba kenn xamul lu mu doon. Sëñ Gana dafa am lu wax lu am solo, may leen na mbubb mi kuñ ne ci Serigne Touba la jógee rek da nga koy daal di jël tëj ko ci sa gaal ngir di ko barkeeloo. Kon nag léegi kiñ ne ci Serigne Touba la bokk moom kan la war a doon? Mel na Maam Mor Jaara, mel na moom lañ xam ci àdduna koo xam ne maam mu Sëñ Touba am am na ko, maam mu amut itam Sëñ Touba amu ko. Ku dut moom rek am nga maam mu Sëñ Touba amut, ku dut Maam Mor Jaara, ku dut moom rek am nga maam moo xam ne Sëñ Touba amu ko. Waaw, ku dut moom ci àddina laa la wax, am nga koo bokkal te Sëñ Touba bokkut ak moom dara. Maam Mor Jaara kese mooy koo xam ne moo bokk ak Sëñ Touba lépp. Saa yu Sëñ Touba jàddee mu jàdd, bu Sëñ Touba wiiree mu wiiri, bu Sëñ Touba jubalee mu jub, mu jubal. Mel na moom rek moo bokk ak moom loolu. Nag loo xam ne la kenn amu ko. Dafa am sama benn wëllëre wu ne ma woon dafa am loo xam ne nit ki keroog bi mu ganee àdduna la ko ñàkk, waaye keroog bi mu ganee àdduna la ko am. Waaw, keroog bi mu ganee àdduna la ko am, mais keroog bi mu ganee àdduna la ko ñàkk. Mooy Maam Mor Jaara, keroog bi mu ganee àdduna, Sëñ Tuubaa ganee àdduna, keroog la am xutbu samaanu jamono, xutbu samaanu jamono, mu bokk ak moom lépp. Nga xam ni doone dafa bokk ak moom ci wàll gi, bokk ak moom ci wet gi, bokk ak moom ca nee. Soo wax loolu da nga naan rek daa bokk ak moom ci umman wa aban, ci nasabiyan lépp rek. Waaw, léegi nag loolu li ci gën a riisati mooy da bokk ak moom pare nag mat ko mbokk, mat ko mbokk. Mooy Sëñ Tuubaa mën nga bokk ak moom ba pare doo ko mat mbokk. Bis bi seen ngeen gis ko, bis bi seen nga bokk ak moom te doo ko mat mbokk, bis bi seen nga bokk ci moom te doo ko mat. Mooy ñu gis ci yow lu ñu lay xeebe wala lu ñu lay xebete ci wàllu jëf, wala ci wàllu jikko, wala ci wàllu jëflante, wala ci wàllu njàng, wala ci wàllu jaamu Yàlla. Maanaam yii nii ma lim, bu ci ne rek bu doon ne lu ciy ëpp am na, danga naan moom da caa xotti baax. Lu ci doon ëpp bu doon am na, danga naan moom da caa xotti baax. Ndax ku ñu ne Wa yaxtimul qur'aana kulla yawmin, maanaam bis bu set dana xatmu alquran, waaye ginnaaw bu ko xatmoo it dana ko boole 100 rakka. Loolu jafe na. Mbir nag mu yonte bi naan lu ngeen di bañ dee fekk leen ca, bu leen ca ne, waaye lu ngeen bëgg dee fekk leen ci it na ngeen ca nekk. Maam Mor Jaara moom faatu mënu ko woon a dikkal mukk dul da ko fekk muy julli wala muy naafila. Loolu mënutoon a nekk, wala mu koy waajal, loolu mënutoon a nekk. Moo tax dama chaque jour bu ñu laa daanaka fu muy jàppoo fajar fa lañ ko fekk mu wàcc. Noonu rek la mënoo demee. Bu ñu ko fekkutoon foofu muy jàpp it, danañ ko fekk ci ràkk bu muy julli moom, ndax moom ci lii la nekkoon. Moom mu ne su ko fekk ci lenn lu dul loolu, ci loolu lañ ko mën a fekk, wala ñu fekk ko muy jàngale. Waaye ànd ak lii lépp nag, li arab bi naan laa taqul nafsi asli wa fasli abadan innama aslul fata ma xat xasal. Loolu nit ki bul wax ne man sama askan wala li ma am lii na nangam ak nangam. Nit ki lu mu am ci yoonu murit ñun te ci lu ñu gëm te muy dëgg te noonu rek la demee. Lu nit di am wala mu di ko wut, maanaam am Serigne Touba ko gën. Waaw, lu nit di darajo wala mu di ko bàkkoo itam, bàkkoo Serigne Touba ko gën. Te kon moom te Maam Mor Jaara bàkkoo kii sama rakka moom, kii sama rakka mooy Serigne Touba mi, loolu dafa doy sëkk. Barki yow dama am ku ma seete moom, mu ne sëñ Modou Moustapha mooy maamam. Ma ne ko nu mu doonee sa maam? Mu ne yaa ba xari maam mi ko jur ak ki jur sëñ Modou Moustapha ay doomi baay lañ. Dégg nga kooku? Waaw, mu ne moom yaa ba xari maam mi ko jur ak sëñ Modou Moustapha ne ay doomi baay lañ. Nga xam ne moom mu ngi bëgg a bokk ak sëñ Modou Moustapha ngir sëñ Touba. Moom loolu lay dabu moom. Moom bi mu lay misaal néegum nday lañ bokk, waaye fi ne loolu intéressé wu ko. Li ko intéressé mooy baay gañ bokk. Fi ne moom loolu fi bu doon wax liñ bokk lan la, yaa ba xari maam lay wax, waaye bokkuñu sëñ Touba. Waaye fi ne moom xaa ba xari maam la ma leeral, waaye bi mu paree doo ko fàtteeg moom di wuti sëñ Touba, di wuti sëñ Touba. Mooy loolu moom sëñ Mor Jaara defu ko woon. Mooy sëñ Touba doyoon na sëkk, ndax loo koo xam ne la Yàlla dogal na ñu doon riir ak a jug ak a wër ak a wut si ñëpp, ci moom lañ jëm si woon. Waaye ànd ak loolu lépp, dangay xool maanaam nite gi ak xam-xam bi mu ànd woon ak Serigne Touba. Daana wax ni jaayante na ma ak moom, jox ko sama bopp, waaye sama kër gi sa sunna sa sariya laa ko saytoo. Sariya laa ko saytoo mooy li Sëñ Touba waxoon bokk yi woowoon fii ci Sonatel bi. Damay bañ a lim tur yi di ci am ab erreur, bañ a lim tur yi di ci am erreur. Sëñ Seexu Buso, sëñ Mor Jaara, waaw kay, sëñ Seexu Buso, sëñ Mor Jaara, bi mu leen woowee ne leen woote naa, penku dina wuy si, sowwu dina wuy si, Kajoor dina wuy si, lim lim ba limam mat. Mu ne waaye yéen li ngeen nekkoon lay xew ba xewee bu leen ci jóg mukk. Kër gi lu ngeen fi gis ba nit du ko xemem rek, jaamu Yàlla ko fi indi. Ku ci nekk nekk leen ci, ku ci nekkul yéen nekk leen ci. Te ku ne xam na ni yonent bi gën ñëpp sax tey xam saayir ak batin ci dundam, nit nekkoon na ci biiram te jaamuwut Yàlla. Yonent bi laa wax de, alam ya'ni lillazina amanu an taxsha qulubuhum li zikrillah. Aay boobu bi mu wàccee, saxaaba yu bari julli si wuñ, ndax ñu ku ne ngi defe ne yow lay aay bi wax. Am na ñu muy waxal, ndax jotul ngeen ragal Yàlla ngir alxuraan mii nga xam ne waxtu wu ne mi ngi wàcc ci seen kanam ngeen di ko jàng. Keroog bi mu wàccee, saxaaba yu bari julli si wuñ, te moo ne ñoom ñu julli si wutoon sax, amaana mbir mi waxut ak ñoom, waaye naafeq yi ne ci biir, naafeq yi ne ci biir la Yàlla doon waxal. Keroog Yonent saa si demee xaswatu Tabookin ba naafeq yooyu di ko fexee rey, ba mu wax Abaa Ubayda Amir ibnul Jarrah aminu hazal umma fukki tur yeeg benn, ne ko bu ko wax kenn. Saxaaba yi kenn ci ñoom koo xam ne daa nga xëy jant ba sox te laajoo Abaa Ubayda ne ko man ndax ñi Yonent bi li man ci laa bokk. Saxaaba yi ñëpp ko daan laaj, kenn desul nag. Ba ci ahlu Badr sax dañ ko daan laaj loolu, ñoom dañ ko daan laaj ne ko max ci laa bokk, ndax ñoom wóolootuñ seen pas-pas ci Yàlla, ne Yàlla ndax ñoom liñ jàpp ñoom ndax loolu la Yàlla jàpp. Waaye am na ci ñu ko daan laaj ñoo xam ne ñun ñii mën nañ leen a waatal ne ñoom duñ ay naafeq, waaye teewul dañ ko daan laaj, teewul dañ ko daan laaj. Loolu li nga ci jëlee mooy jëmmi Seex Mamadu Jaara koo xam ne la woon, dama la wax ne la nit ñi ni leen Yàlla bindee mooy seenu manqué. Mooy ginnaaw bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo woote, ay saxaaba gëm ko, egg ci niveau sax di wax ak malaaka ak di gis ay malaaka, egg ci niveau sax di faatu malaayika yi di la sang. Ñun lépp jàng nañ ko ci téere. Sàkkaa nag Xaadimu Rasuul mi nga xam ne kuy woote ginnaawam la. Am na ñu ne woon ci biiram moom Sëñ Tuubaa moo ne am na ñu ne ci sama biir te bokkuñ ci man. Nga xam dañuy ñëw, wax dëgg dañuy ñëw booba sëñ kër sëñ bi ndawal bari na fa, suukar bari na fa, kafe bari na fa, xaalis bari na fa. Ñu fay xëy guddeeg bëccëg, suba ngoon, di ko fa wut si ci loo xam ne sax sëñ bi ñaare du ci ànd, ci loo xam ne sëñ bi ñaare du ci ànd ko. Te moom mi ngi toog fii ci Mbàkke moom.
Soreek sëñ bi lool, au lieu que sax mu fay dem di wuti la ñëpp wuti, waaye toog fii di lijjanti luy dem ca kër sëñ bi comme addiya. Wax nañ fi yónni na sëñ Mor Soxna fi ay addiya, mu fekk ko ci yéen Jolof gi. Wax nañ def na ko ay yoonu yoon. Def na itam jël ak njabootam jébbal leen sëriñ bi, ak njabootam sëriñ bi di leen tànnal ay tur, di leen tudd. Kon kooku ab taalibe la jàppe woon sëñ bi. Diggante sëñ Mor Jaara ak sëriñ Touba nii rek la demee. Mooy sëñ Mor Jaara daa jàppe boppam ab taalibe, sëñ Touba moom jàppe ko magam. Waaw, moom ab sëriñ la jàppe sëñ Touba, moom da koo gëm, jàppe ko ab sëriñ, di def ni ab taalibe di def ci sëriñam, di sàkku li ab taalibe di sàkku ci sëriñam. Sëñ Touba jàppe ko nawle, jàppe ko aussi itam kilifa, jàppe ko mag, jàppe ko kilifa, jàppe ko mag. Te loolu mooy sëriñ Touba toog na ci sijaada nii, sëñ Mor Jaara ñëw, sëñ Touba jox ko sijaada bi. Wala tujaalis man huwa akbaru minka, sëñ Touba wax, bul toogaale ku la mag. Léegi bu sëñ Touba toogoon ci sijaada bi, sëñ Mor Jaara toog ci suuf, bayit woowu bu ngeen ko bëggee jàng, du ngeen koy dégge, lu neex a dégg. Ndax kiy jàngale mbir, bala ko ñam koy jàngale man ko jàpp, da koy jëfe. Maanaam jamaalul xelmi islaahul xamal, maanaam xam-xam balaa rafet dëgg la nga koy jëfe. Jëfe gi mooy moom sëñ Tuubaa ne wala tujaalis man huwa akbaru minka, bul toog ak ku la mag ci kaw. Loolu la ci jublu, ku la mag. Waxul xaqiiqa de, sariya la wax, sariya la wax. Bul toog ku la mag ci kaw. Sëñ Mor Jaara ñëw, sëñ Tuubaa toogoon ci sijaada, wàcc sijaada bi jox ko ne ko toog ca. Sëñ Mor Jaara xam ni xaqiiqa itam mi ngi fi, mu ne ko toog ci, yow mi def jaam ñu jox la ñëpp. Ñoom ñaar, ku ne ci ñoom ñaar, xaqiiqa toog sariya lañ doon sàmm, ku ne ci ñoom ñaar am na lam doon namm. Waaw, ku ne ci ñoom ñaar am na lam doon namm. Ñu bokk toog fa suuf, bàyyi fa sijaada ba. Loolu nag ci yoonu murid wii, ana ko ko sëñ Tuubaa mas a defal? Amut, amut. Sëñ Tuubaa dafa exceptionnel. Kenn ku ne defal na la loo xam danaa lii man dong la ko defal. Loolu moom foo dem fekk ko fa, dégg nga. Waaye noonu mu def Maam Mor Jaara nag moo tax ñëpp war a xam ne Maam Mor Jaara mooy kilifa ñëpp. Ginnaaw bu ko ñëw moom sëñ Tuubaa fi ab toogaayam du ko soppi. Maam Mor Jaara waxuma la soppi toogaayam, waaye daa jóg ci toogaayam jox ko fa mu toogoon. Ah, loolu ci màggal nit la ak jox nit cër la. Kon ñu delloo kàddu gi waa sëñ Ga.
Jërëjëf sëñ bi, macha Allah, tubarkalla, taaliq bi am na solo lool, andi na ci ponk yu am am solo. Waaye liñ ci gën a jàpp rek mooy li mu wax ne sëñ Mor Jaara daa doon mbokkum sëñ bu noppi mat ko mbokk, doon mbokkum sëñ bi ba noppi mat ko mbokk. Nee na loolu mooy li ci gën a yéeme. Te boo xoolee tur yi ko sëñ bi doon noonu, yaa ayyuhal kabiru, yaa ayyuhal kabiru, yaa Muhammad li sixaarika maan fa tahmadu. Yow yaa ayyuhal kabiru, nga xam ne kulli sixaarika itam ñaari baat yooyu bu ci ne dafa am lu muy tekki. Yaa ayyuhal kabiru, yow mi nga xam ne yow mag mi, yow mag mi. Waaye kulli sixaarika itam mooy ñëpp ci loonam lañ nekk, ñëpp mooy seen kilifa, ñëpp mooy seen kilifa, ndax mooy magi mag. Baat boobu magi mag, baat bu am solo nga noonu, magi mag. Waaw, magi mag, ki mag ñëpp nga mag ko. Sëñ bi itam jox ko cëram boobu, cër boobu sëñ bi joxoon ko ko moom itam. Sëñ Modou wax na lu am solo, mooy li sëñ bi jàngalee ne mag daa war a rakk, daa war a wormaal mag. Da ko doon pratiquer ci Maam Mor Jaara, da doon pratiquer loolu ci Maam Mor Jaara. Moo tax bu ñëwee mu jox ko cëru mag bi. Waaye Maam Mor Jaara itam pratiquer ci moom nangu dogalub Yàlla. Bu ko sëñ bi joxee cërub mag boobu, mu delloo ko cërub sëriñ bi. Loolu tam lu am solo la, sëñ Modou wax ko. Waaye loolu lépp buñ ko dajalee, day mel ni sëñ Fallou waxoon la xabrun qad tawattaduhu faqaarun, jooju rek mooy ñëw. Mooy wax barabam bi ne puukare ak ndam ak ku yëkkati Mbàkke, ku ne xam ne ki mu doon, ku ne xam ne ki sëñ Mbàkke doon. Kon bu toogee ci kanam Maam Mor Jaara mu koy jox ay nasiha, loolu day mel ni moom itam am na lu muy wundu ci diggante boobu. Kon daal day mel ni li première partie muy jikkoy sëñ Mor Jaara, day mel ni am nañ ci lu doy sëkk ab yóbbal. Li ma am leneen lu des nag loo xam ne it lu ñu war a jàngat la, muy diggante sëñ Maam Mor Jaara ak sëñ Touba. Loolu la ci lu sëñ Gana war a ñëwal, ndax buntu la boo xam ne itam dañ cee mën a jàngate lu bari, àdduna mën na cee jàngate lu baree bari bari. Li ci sëñ Moodu doon duñu léegi lu am solo la, waaye yeneen ak yeneen dina ci feeñ ci diggante bi, ci diggante boobu. Ko sëñ Gana lañuy bàyyi nga ñëw ci diggante boobu, incha Allahu taala.
Jërëjëf sëñ Modou ci buntu bu am solo boobu nga ci ubbi ci njàngale mi, macha Allah, mat na te kawe na. Jërëjëf sëñ Cheikhouna. Waaw, jikko ju rafet jooju nag moo tax jëflanteem sëriñ bi mën a nekk jëflante bi. Defe naa ab fondation bu dëgërul rek, loo ci bëgg a teg dana jafe. Waaye bu fondement xasee dëgër, la ca war a nekk lépp nekk ca, loo ca tegaat dana ko attan. Loolu moo waral Makaarimul axlaax bi nekk ci moom, tedd nga jikko yooyu, moo tax mu mën a mëneeg bokk yi, waaye mën a mëneeg sëriñ bi. Muy diggante boo xam ne nag bi def defu borom bi jàllee, nga xam ne suñ borom ba ko waajal, boole ko moom mu bokk soxna Jaaratullaahi Maam Mariama Bousso, ñu bokk lañ bokk. Loola mooy Ahmadou Bamba ba. Xam nga dafa am Ahmadou Bamba, am Xaadimu Rasuul, am Abdullahi, am Abdul Xadim. Ahmadou Bamba mooy maami diw, moo jur diw, diw jur diw. Bokkul Xaadimu Rasuul, mission la. Ku jaayante wut liggéeyoo doo ci am dara. Lee ba àdduna tukki moo fi nekk. Diwa ju ndax loolu bu doon dana mën a ñàkk, sëñ Tuubaa du woo sëñ Fallu, sëñ Mor Rokhaya Bousso, woo sëñ Masamba, ne leen li fi man. Kon léegi jural gi wér na. Waaye nag li koy dëgëral nag daa am leneen lu fi ñëw. Mooy li daloon Muhammad male, Muhammad nangu bëggoon nañ ko, waaye Muhammad Rasulullah lañ mënta supporté.
Nga tur woo nga tudd neex na ma lool, tur woo nga tudd léegi.
Waaw, sëñ Mor Rokhaya, waaw. Xam waaw, loolu la mënta supporté, xam nga. Ndax waaw, loolu la mënta supporté. Loolu it mooy lee day takk ndeer. Fi ne Ahmadou Bamba takk ndeer wala jëmm la. Abdullahi takk ndeer. Abdul Xadim nag mooy ruux. Moo tax tur woowu la ko Yàlla tuddee. Xam nga nun Ahmadou, waaye Sëñ Tuubaa moom moo waxal boppam ne sammaytani qat'an bi abdikal xadim yaa man yaquudu li busharatin tadum. Kon moom Yàllaa ko tuddee al Abdul Xadim. Loolu moo waral nag paas bi di wëlbatiku, mooy fi ne mag du ko rakkoo, rakk du ko magoo, jarbaat du ko nijaayoo, naanam kenn du ko doomi bajane. Loolu te sëñ bi daana jëflante ak ñoom loola, ku mu war ku mu bëgg a yippil daana la yippil, ku mu war a kale dana la kale. Ngay doom yow, doomi bàjjan gi dana ko def ci yow, waaye yow yaa jaay doomi bàjjan gi jënd ko taalibe gi. Mooy li xew ci digganteem ak borom saam. Sëñ Tuubaa da ko jàppe woon mbokk, jàppe ko mag, jàppe ko xarit. Borom saam jàppe ko sëriñ, jàppe ko mbokk, jàppe ko lépp. Moo tax gis nga bi sëñ Tuubaa wootee woote bi, yabal sëñ Daam Abdourahmane Lo. Moo ne sëñ bi de ba muy bind di ko yónnee bataaxal jëme ci moom, da doon xamal sama mbokk moomu kat, sama doomu ndey jooju, am na ndigal lu fi ñëw. Mooy sama borom jox na ma ndigal ma woote. Waaye borom saam ba muy tontu ca saasa rek, dana xul li cheikh inni waqaftu ala amrihi wa nahyi, ana inni waqifun ala amrihi wa nahyi. Waxal sëñ bi léegi. Kon léegi moom léegi dindeeti na, xam mënoon ne bi sëñ bi bindee ne ko sama mag, bu ko doon tontu boobu woote bi ñëwagut, mënoon na koo tontu ci ne ko sama rakk. Waaye ginnaaw nee na ko Yàlla joxe na ne na ngeen jaayante ci man, ba muy tontu dana ko kat xul li cheikh inni waaqifun inda amrihi wa nahyi. Neel sëñ bi man nangu naa, maa ngi taxaw ci li muy digle tey bàyyi li muy tere. Léegi baatu cheikh bi la ko yónnee moom.
Nga xam ne bu ko sëñ bi woo baatu mbokk la.
Baatu mbokk la ko woo.
Moom baatu sëriñ la.
Léegi nag comme sëñ bi nee na ko woote ñëw na fi, ndigal ñëw na, moom mu xam ne li fi am am na ba noppi, mu jël loo jox ko.
Allahu akbar.
Waaw, nga xam loolu ko da ko yëgal ne am na ndigal lu fi ñëw, moom mu nangu moom woote boobu. Bi ci toppit mooy lettre boobu sëñ Touba doon wax te boole ci maam Thierno, doon wax ne njaboot gi nañ nekk ak Thierno Touba bu jàppandee, bu jàppandee béréb bu soob Yàlla. Lettre boobu maam Mor Jaara la ko sëñ bi doon. Ba mu koy jëmee ci moom it, baatu doomi ndey la wax. Doomi ndey. Shaqiq. Doomi ndey. Baatu doomi ndey la jëfandikoo. Waaye da ngay déglu la sëñ bi wax mooy na njaboot gi nekk ak moom, na ngeen ànd ci jaamu Yàlla jaare ko sunu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, nañ lay warmaal ñoom ñëpp. Sëñ bi yëmut ci warmaal borom saam, waaye da cee boole digal leen ne na ngeen ko warmaal te waggar ko, tey diisoo ak moom, yow it na ngeen leen yërëm yow borom saam. Sëñ bi ay waxam du weddi jëfam, jëfam du weddi waxam. Fal tukrimu sixaar jumlatal kibaar, wal tarhamil kibaar jumlatal sixaar. Na ndaw ñi waggar mag ñi, warmaal leen, mag ñi nañ yërëm ndaw ñi. Mu ne borom saam ni ñuy diisoo yow te di la fonk te warmaal la, yow it nañ leen yërëm. Door na fal yakun ayal ma Ibrahima fii Touba in am kana ila maka insha Allah. Kon sëñ bi moom da dereese na te booba ma nga ci liggéey ba. Dereese na ba tey ma ngay wéy di wax ne ak shaqiq, sama mbokk, sama doomi ndey, borom saam. Loolu day wane mu teel koo taxawu ci lépp ci ab jëflante. Sëñ bi bëgg ko, mu bëgg ko, mu fonk ko, mu fonk. Li ma la nett woon léegi nii, te gis nga sëñ Modou, gis nga wooteem boobu lam ne ci jaamu Yàlla nekkoon, Kajoor dana woote, Bawol dana woote. Sëñ bi dana leen jëkk ne da ngeen doon ñaan Yàlla di jaamu saa borom, di ko ñaan ba Yàlla nangu ñaan nga te nangoo ko ci man.
Loolu fi ne moo gën a doy waar lépp. Xam nga bu Yàlla affiché woon léegi-léegi dañuy wax benn marché am na. Ñu def appel d'offre, ku bëgg nangam, ku ne annonce. Wala lu Yàlla yëpp doon taatan, Sëñ Tuubaa wàcc ci ñoom. Sëñ Tuubaa na borom saam ak sëñ Cheikh Bousso, da ngeen doon ñaan Yàlla, di jaamu Yàlla, di ko ñaan, ba ñaan nga nangu tey man wàcc fi yéen. Kon loolu, waaye nag xoolal fi jamono toll. Waaye lu jamono soppi ko soppi la ngeen newoon yéen ba lii am, lu jamono soppi ko soppi la ngeen ca ne. Loolu mooy mbir mi. Yëf yi mooy mbir mi. Nit ñee ko soppil seen bopp, lu ñuy dugal ko ci. Damay wax ne place bi Yàlla kenn du fa teg nit, place sëñ bi kenn du fa teg nit. Erreur bi xew mooy loolu, dañuy jël place bi Yàlla teg fa nit, daa waroon a xam dara, waru ko woon a xam ak yooyu yëpp. Gis nga kay tërale ci baqiya, kooku mooy Yàlla. Kooku moom képp mooy yaxlamu sirrakum wa jahrakum wa ya'lamu maa taksibuun. Inna laa yaxfaa alayhi shay. Ku dul moom mën ngaa fàtte, mën ngaa bañ a xam. Bu Yàlla moomu dandoo ba kenn du fa teg place am, Sëñ Tuubaa doo fi teg place, maanaam doo ko teg, doo fa teg kenn fam ne. Moo tax kenn du Yàlla, kenn du sëñ bi. Loo fa mën a doon nag mën nga koo doon, waaye kenn du Yàlla, kenn du sëñ bi daal. Saa yoo bëggee nit ba teg ko place su Yàlla, bis dana ñëw nga xam du Yàlla. Waaye boo bëggee nit ba teg ko place sëñ bi, bis dana ñëw nga xam du sëñ bi. Loolu nit ñi dañoo, sama classe gi yëpp dañoo xeer ba bàyyiwul loolu xel. Waaye sëñ bi, Yàlla, Yàlla. Ñoom ñaar nag seen mbirum bopp la moom, mën naa ci kii. Waaye kon borom saam moom, bi woote bi ñëwee, rôle bi mu ci am, wax naa la ko léegi. Sëñ Modou Lamine Diop nee na sëñ Tuubaa bi muy tàggat mag ñi ci woote bi, minhaaju riyaada bi mu yoroon mooy da leen doon xiifloo, di leen liggéeyloo lu bari, di leen tuddloo Yàlla, di leen sikarloo, di leen jàngaloo xasida, di leen baraloo, rawatina jigéen ñi. Mu ne ci jamono bi nga xam ne dem na ba am ñu nar a yokkat, ndax xëy suba ba ngoon nga bu pepp ngay am wala kibaru setal ak ndox nga koy jàllalee, doo amaat dara. Borom saam julli takkusaan moom dajale dong yëpp, te boobu yokkat mën naa am. Mu xamal leen ne kon bu seen yaakaar tas, bu leen yokkiku, li ngeen di wut am na fi. Yoon wi ngeen jaaree métti rek, waaye am na fi. Kii leen woo, woowu leen ba ngeen ñëw mu door a bëgg lu mu leen jox, mais am na fi. Kon loolu jëkk na ci dëgëral woote sëñ bi. Waaw, maanaam participer na ci daawa bi. Te daawa islaax yi la, daawa sunniya suufiya jaamia. Woote sëñ Tuubaa bi, woote bi mooy mbir mi. Woote bi ku ci ñëw participer noonu nga cay doxee. Kon loolu mel na ci noonu. Bokk na ci mooy sëriñ bi war ma ji waxtu wala lay mat. Sëñ Tuubaa moom ku xool sax ba ci yeneen suyuxu turux yi, xoolal buy jëfandiku seeni tur di leen tudd, ku am war maa ngi noonu. Cheikhul Khadim ku am war ma, loolu ni nga koy xamee, loolu ñu nett ne sëñ Saliou mas naa ñëw Njaareem, sëñ bi laaj ko foo jaar, mu ne Kër Mbay Jaxate. Sëñ lu ko sëñ Saliou, lu ko sëñ bi wax, muy sa nijaay nga koy sàllawul. Waaw, xam nga kon gis nga ne war ma sëñ bi da ko fonk, bëgg ko ci lépp lum mën a doon, da cay feeñ. Waaye teewul nag ba bokk ga jàllee, lépp jàll nag, mu desaat li mu woote, kenn mënaatu ko ci. Ndax benn, defe naa wax nga ci yéen léegi, te ci yéen moom moo Gànnaar dañoo doon ñaari étape yu méttee métti. Ci yéen dem fa yóbbu ci archive yi, li tàmbalee 1908 ba 1912. Loolu moom amul saa maam demoon naag amul nangam, maanaam ku fa dem day leer. Yoon wi nag jëndi xisa dafay am ak jënd loo ne am na. Mbubbi jàmboor yi wekk ko sol yëpp am na moom. Waaw, ndax léegi la nga miin dara fi béréb ba yàgg nga dégg ñu yóbbu ko foo xam ne addunaa ko fa yóbbu, waaye du dul. Waaye lii ma wax nag, boo tàmbalee ci 1908 ba 1912, 1912, képp ku dugg ci yéen, tubaab bi recensé na ko. Bind na bis bi, weer wi, addiya ji nga indi, ku ko indi woon, nu mu toll lépp, parce que da ngay dem fay impôt. Da ngay dem fay impôt, joxe garantie yu wóor ba noppi door a dem. Te defe naa boo xoolee ci biir archive yi, da nga ca fekk yónnee goo xam ne sëriñ bi, borom saam, daana ko yónnee ca Cheikhul Khadim ca Ceyeen. Defe naa it ku xool digganteem ak Wirdul Maquus, xam ne am nañ ci ñoom ñaar ab diggante bu leer, nga xam ne sëñ bi joxal na ko boppam. Te loolu it day am leneen lu muy tegle ci seeni melo ñoom ñaar. Borom saam doyloo gi mu ko doyloo te wóolu mbiram ci Yàlla it, xam li mu doon. Defe na Mbàkke gi bekkoor mas na fi am bu metti. Borom saam yónnee ci ne ko nekkoon a ñaan, mu ne nañ jàng alxuraan, maanaam wàccee kaamil te sarxe.
Borom saam na ko loolu moom ñëpp ko man, maanaam jàngi kaamil rek, waaye dañoo bëgg moom mi jubóog boroomam ba du waxee mu def nee ko na ñaan. Waaye léegi lii gan wóolu la ak gan doyloo ak xam cër bi ko Yàlla jox ni mu mel. Bokk na ci it mooy ñàkk a juyoo ci seeni mbir. Ñàkk a juyoo ci seeni mbir. Defe naa nettali nañ ci lu bari loo xam ne day am ci njaareem ba ci xasida googu jox bara ani nga xam ne ni mu siiwee. Loolu fi ne lu ko gën a kiimaane man daa bëriwul. Xasida goo xam ne sëñ bi bind na ko noppi jox mag ñi ñuy jàng. Borom saam ñëw jël ko xool rek wattu ko. Loolu meneen mbir la. Waaye xoole bi ñu ko xibaaree sëñ bi, li lañ sëñ bi jublu day mel ni kon ak yëgoo la. Ndax sëñ bi dañu leen dama leen xamal la fa moom moo ne fi man. Li fi mën a ne fi moom. Li fi man moo ne fi moom, waaye la fa moom it moo ne fi man. Ba muy am na bis boo xam ne ba mu koy woolu ki muy yabal, xam nga demal wool ma diw, bu ku ko sëñ bi ma sa wax da ngay fëx. Bu nee la wuyu sëñ bi, moom bu nee la wuyu sëñ bi, yow yaay waaj noo ñëwee, waaye moom fëx na dellu ci sëñ bi. Léegi-léegi am sëñ bi daana woolu nit ci kees ngay topp tànkee ba dugg kees gi gim lay woo. Waaye ba muy yónnee di ko woolu, dana ko ndax xam nga niñ koy wooye. Ba tey mi ngi koy jàngal teggin ni ñuy wooye borom saam. Boo demee ne ko bu féexee yitte woon nañ ko. Bu ko jiitu nag bu di ko sonal, comme maanaam boo jiitoo di dox ci fitna, fitna jooju la lay toppee. Kon day am noo doxee ngir mu mën laa topp ba agsi. Waaye xoola war may nga ñëw, sëñ bi de loolu am na loo xam ne ñi mu koy def bariwul de. Maanaam bu dee personnel rek, maanaam xam sa bopp, Sëñ Tuubaa ko def. Waaw. Lu ko nit ñi xam-xam, moo leen gën a xam boppam. Dafa xam boppam. Xam googu mu xam boppam nag, du soppee boppam kenn, du ko soppi ci lu newut ci moom, du ko def. Du def it mbir mu Yàlla andut, du ko def. Moo tax teral ko Yàlla teral day dolli si teraanga. Boo ko joxee toogu mu delloo ko ko, jox na ko lim moom ci àq Yàlla ja, jox na ko lim moom muy àq Yàlla ji. Waaye koo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam sax day sàkku laa gis borom saam, jaare ko ci sëñ bi ngir bëgg koo gis. A lu tax? Waaye la ca neex mooy ginnaaw ñun ko tuddee ñëpp, sëñ bi nee na ko yaa ko ci gënal. Te sëñ bi tudd Muhammadu, borom saam tudd Muhammadu, keneen tudd Muhammadu, mu ne ko turandoom yëpp yaa ko ci gënal. Borom saam santaat ci Yàlla ci ne gaa yi baax yi de ku ko ci gis ki gën sax baax na. Waaye kon yonent bi ñëw nag ngir bëgg a gisante ak moom. Loolu kon wane na ab dayoo bu rëy bu mu am ci digganteem ak sëriñ. Bokk na ci digganteem ak sëriñ bi it, ku mas a jóge ci wet yi jëm njaareem, sëñ bi da sañoo woon a ñëw te jaaroo fi borom saam siyaare ko. Ndax bokk na ci saa yooyu laaj bu njëkk la ca topp dana la ko laaj. Loolu tax nañu bari na fi ñëw. Bokk na ci daana duy ndab ba ndab li fees ñu war koo saañ, mu yabal lañ na demal ci borom saam. Loolu defe naa bari na ci ñoo xam ne nii sëñ Touba yabal na leen ñu ñëw ci Maam Mor Jaara tërbiyu sëñ Touba ba noppi ba mu gërëm leen, ñu dellusiwaat ci borom saam, borom saam duyal leen. Bari na. Ba ci toppit mooy gis nga maam Cheikh Ibrahima Fall bi sëñ bi dem ci géej gi, dafa am dénkaan bu mu dénk borom saam, borom maam Cheikh Ibrahima Fall. Dana ko maa ngi lay dénk borom saam, na nga ko fonk te taxawu ko te taxawu ko, ndax day gor suy dunde ñaqam tey jaamu Yàlla. Day gor suy dunde ñaqam tey jaamu Yàlla. Loolu boo demee tey ci kër Cheikh Ibrahima Fall fekk fa turu maam borom saam. Te loolu li ko def mooy sëñ bi xam na ni mu koy fonkalu ak fi mu koy teg. Te li ko waral lépp mooy bëgg gi, waaye doxinu rëy wi ñuy dox. Doy na nag sëkk tey jii, ëllëg dana ci gën a feeñ. Borom saam, sëñ Tuubaa mas nay waxtaan ci moom di wax ci lenn ci ay jagleem rek, ba yàgg am ku ne ko Mbàkke daa mel da nga Yàlla mu yonent bi daal ni ngay waxe. Mu ne ko ah, xaw ma moo yonent bi mu déedéet, waaye balaa kenn jëriñu ëllëg dafaa jaari. Waaw, soxna Awa Bousso. Waaw, kon loolu wane na lan moo tax loolu war a mën a am, mooy ay jëf ak tolluwaay bu rëy bu mu am. Doy na it sëñ Tuubaa lim nekkee njariñ ci àdduna bi, mu mën a wax ne lawlal quraan wal xadis wa manaafiul muslimin ma bitti fi dunya laylatan wahida bi. Te borom saam, sëñ Tuubaa bi mu jullee fajar ba noppi la yëg génn àdduna ak borom saam. Te defe naa bi xibaar bi ñëw ci moom tisbaar jot na, ndax sëñ bi daa génne ci jàkka ji, tànk yi diis, mu egg suuf. Jibril ñëw na ko sama ge dem na borom saam. Sëñ bi bu jullee ci jàkka ji ba génn rek lañ ko tàgg, la ko Jibril tàggee borom saam. Moo ne dem na ba tisbaar, ndaw li door agsi yëgal ko wàcc borom saam. Sëñ Tuubaa li muy nekk ci taxta iqaama jabre yëpp ñëw na ba ci fii ci raay bi pour bëgg a ñëw bu ñëwal boppam Mbakke. Mu ne nag bu doon alxuraan du addis du njëriñu mbindeef yi, gisatuma lu ma jaral fanaan genn guddi ci àdduna. Kon kooku mooy kan? Ko maanaam lan la kooku taxawe, lan la représenté moom borom Saam mooy kan? Waaye doy na sëñ Mbàkke Buso kenn ku mii sëñ ki ginnaaw jàngal na ko. Sëñ Mbàkke Buso ni mu ragale yàlla, nee na moom sëñ Tuubaa nu yar, moo nu defar ba suñuy xol ñun ñëpp jag. Te sëñ Mbàkke Buso am na ñu ne ci yeneen i tariixa, nee na doy na ci nungul sëñ Tuubaa rek mooy sëñ Mbàkke Buso kum sukkal xam nga ne waaja nga. Sëñ Mbàkke mi ko taxawu jullee ko dafa wax baat boo xam ne dane ginnaaw yonent bi Muhammadu Rasulullaah ba mu fi jógee léegi kenn tëddaatuwut ci suuf ku tedd ne borom Saam mi, maanaam ko mel ni moom. Loolu kon ay cëram lu rëy yoo xam ne suñ borom ak ko jagleel ci yooyu melokaan. Kon loolu aw doxin la woo xam ne wane na ne borom cër bu yaatu la, borom cër bu rëy la. Loolu nag kon boo nee moo bokk ak sëñ ba noppi it, waaye def naa sëñ bi bi xidmatin aw bi xubbin aw hadiyaati lañ ci jariñoo ci moom. Def naa ñett yëpp borom sax matal na ko moom. Bi xidmatin aw bi xubbin aw hadiyaati, liggéeyal na sëñ bi, bëgg na sëñ bi, jox na sëñ bi. Te lii gën a confirmer loolu mooy 1903, 13 juin. Xam nga 7 juin la daje bi amoon Ndar ci mbirum mbaaxaan. 13 juin lañ song ci Daarul Manaan. Demal ci archive, 21 yi mu bind ne dañoo volontaire woon ne sëñ bi du demaat, suñuy bakkan di ko fekkee. Kan ci jëkk bind mooy Maam Mor Jaar. Moo jëkk taxaw na tooñ gi nag metti na, mi ngi bëgg ëpp dem, moom du amaat te fekk suñuy bakkan fekke ko. Bañ tànnee 20 yooyu ak nangam, dañoo mujj tànn ñeent, ñeent yooyu moom borom sax mii lañ ci jiital. Kon loolu dem ba mujj nag mu taxaw, nga xam ne kon naf soog nafisa la def, boole na joxe na bakkanam ak lépp ci sëñ Tuubaa. Nga xam ne sëñ bi jaral na ko ñàkk bakkanam. Ndax bu sëñ bi nangu woon ñu takk guerre, borom saam xare, ndax nee na du delluwaat. Kon loolu wane na jaral na ko lépp. Kon lii nit di jariñoo ci lépp def na ko, mooy jox na ko alalam ba noppi, jox na ko jëmmam ba noppi, bëgg na ko. Tey loolu li nga koy gisee mooy sëñ Tuubaa lu mu lebal yonent bi rek, ñooñam ñi fay nañ ko. Sëñ Tuubaa dana yonent bi jox naa la sama bopp, jox la sama ruu, jox la sama ndey, jox la sama baay, jox la samay doom. Juttu lahul yawma bi ruuxi wal badan wa waladi wa walidayya fil alan. Nu mu ko def rek def nañ ko ko. Kon borom saam bu wet googu ci digganteem ak Sëriñ Tuubaa day wet gu wér, boole ko jëlu njabootam jox ko, doonoon féete ko li loolu lépp mu féete ko ci tool bi Sëñ Tuubaa bëgg ko ci féete, muy alxuraan. Sëñ Tuubaa fu ne lu ne nit mën na caa nekk naan lii dana ko neex wala dana ko bëgg, waaye lam ne woon bustaani kitaabu la, sama tool mooy téereb yàlla bi di alxuraan. Borom saam ci la féete woon. Koo xam ne waxtu wu ne yaa ngay naafile, yaa ngay jaamu yàlla, yaa ngay liggéey, man a bëgg sëñ bi, waggar sëñ bi, jox sëñ bi yitte jëm moom. Li koy teg tamit mooy bi mu fi bàyyi ko, sëriñ bi moo joxe ndigal ne nañ ko martial. Nga xam ne damay wax ne maa ngi koy yaakaar naa sëñ Mourtala daan jokkool bi may ñëw, xaw ma sëñ Jili bi ñuy waxtaan, ma ne ko defe naa yoon wi de ku dul sëñ Touba rek li gaa yi bind ci borom saam moo gën a bari ci borom xam-xam yu ragal yàlla yu man yoo xam ne liñ ciy mandargaal di ko wax, ndax du rek ñu am seen xam-xam ñëw di bind di wax, waaye ay nit yàlla ñoo xam ne dañuy bind seeni jikko ci jikko, di bind ci ay melokaanam ak i tedd nga am. Te loolu cëram Sëriñ Touba moo ko wane. Bokk na ci war ma jooju rek mooy njabootu sëñ Touba gi. Xam nga sëñ Mourou Soit wayi na ko, martial na ko, sëñ Fallu martial na ko, Cheikh Lamine Bara martial na ko. Waaye xoolu sëñ Fallu, ku mel ni sëñ Fallu nga xam ne moom damay wax ne lu waay mën a umpale umpale moom doo umpale baatinam, sañ-sañam, cërub yàllaam, doon na gi sëñ Tuubaam, nangam nangam la ko waykat ba naan ko waris sa cheikh fi ilmi wa maarifatin man sa lazi laa yuri fika waarisahu. Boo ñëwee ci penc mi xool ni mu defoon, jël doom tudde ko, def nangam nangam. Loolu lépp kon wane na cër bu rëy boo xam ne am na ko ci sëñ Tuubaa ak njabootu sëñ Tuubaa gi. Borom daaru mas naa ñëw ci borom saam di yëglu ngir tàggoo, mu ne ko da ngay yëglu, da ngay laaj ndigal wala da ngay tàggoo? Mu ne ko fii kenn du fi indi ndigal, dañ ko fiy jële. Loolu la ko borom daaru wax, kenn du ko fi jël. Te xam nga li ngay xamee li tax sëñ bi loolu doy waar mooy bi fi Maam Mor Jaara génne àdduna, sëñ Tuubaa génne àdduna, Cheikh Issa Diène dane léegi nag Cerno moo kàllafe, ne nag Cerno fi kàllafe. Sëñ bee fi nekkoon ginnaaw sëñ Mor, sëñ bee fi nekkoon ci njabootu morom borom ma sëñ Mor sëñ mag fi, léegi Cerno fi mag. Kon nag moo kàllafe. Te moom bu fi Maam Mor Jaara nekkee, dégg nga li mu ko wax, dane ko fii moom kenn du fi indi ndigal, waaye dañ ko fi jële. Kon faaw nga déglu, mooy kon ñëpp ko boole woon di ko déglu. Boo demee digganteem ak maam Cheikh Anta Gaawaan, boo demee diggante wane ne ñi mu bokkaloon sëñ Tuubaa it ñëpp a wormaaloon borom saam, ñëpp a fonkoon borom saam, ñëpp a ko bëggoon ngir ni mu mel ci sëñ Tuubaa ak ni ko sëñ bi fonk loo woon ak ni ko sëñ bi waggare woon. Kon loolu cër la boo xam ne Am na ko ci Sëriñ Tuubaa. Kon bokk na ci melo yooyu daal mooy ku mat lam waroon a mat. Xam nga taalibe bu mel ni borom saam, bu dee taalibe Sëriñ Tuubaa, genn kilifa sëñ Daam Juuf da doon leeral barki démb loo xam ne dafa maa ngi koy góor a gën a dégg. Dana njàccaar guy womat njàccaar ak njàccaar guy womat silmaxa ak silmaxa guy womat njàccaar ak ñaari silmaxa yu ànd. Njàccaar guy womat njàccaar mooy ku mel ni maam borom saam. Du la laaj masalam diine, bu julli yàqoo du la ko laaj, du la laaj ni muy fayab julli, du la laaj ci digganteem ak boroomam, ba noppi topp la, yéenay ànd wenn yoon ba tàbbi àjjana. Ah, moo tax mu ne njàccaar gu ànd ak njàccaar, mu ne kon sëñ Mbàkke Buso, maam Ceerno, sëñ, maanaam mag ñi nga xam ne kenn ku ci nekk daj nga la nga war a mel ci xam-xam, lenn ci diine lu muy laaj amul, ba noppi topp la, kooku noppal na la. Ah, bu dee njàccaar gi womat gumba it, maanaam njàccaar gi bu ñëwee ci mpax day teggi, bu dee gumba gu womat njàccaar, pax man jëkk yam ca la ñuy dal. Ah, loolu li ci jàngale sëñ bu xam fa mu jëm ak xam ñam jëmee ñi muy àndal, ak sëñ bu xamut fa mu jëm, ñi muy àndal xamuñu fu mu jëm. Léegi-léegi taalibe bi xam fu mu jëm, sëñ bi lu xam fu mu jëm. Kon nag kii nii mu mel sant yoon la. Boo déggee sëñ Tuubaa naan wali xaada ahbaabun kafaani xafidun, maanaam jumlatil ida wali xaada ahbaaban bihim ushiru nuska. Ahbaab yooyu mooy ñii. Waaw, sëñ bi kuy naafila 100 rakk, mosoo tooñ borom bi, mosoo tooñ mbindeef, amoo lu àq ab jaam, ba noppi jaayanteeg sëñ Tuubaa. Waa léegi maanaam lii boo ko doon wax moom noo ko bëgg a tudde ci àdduna? Gi baax ak gi set fu mu am? Loolu yëpp day delluwaat ci mox ji sëñ Tuubaa. Boo bëggee yéemu sëñ Tuubaa da ngay dem ci ñim defar ak lim bind. Xam nga sëñ Tuubaa ak mën a jullim andiwu fi julli, du yonent, andiwu fi woor, jugaleen kooku. Sëñ Tuubaa xasida yi la bind, kenn mënu ko defar, ñu kenn mënta defar. Du concurrencé, du lu ñuy wër. Li ko yàlla may tawfiix it mooy bokki baax moom sëñ Tuubaa ko am. Nii maanaam nii nga mën a lime ñëpp a ko nungul ba fii nii amoo ko ñëpp nungul la noonu fii. Kër goo dem am nañu la opposé. Yaay doon sa xalifa bàyyi, sa rakki bàyyi contre la, ba sa magi bàyyi, ba sa nijaay, ba nang ñëpp fii nii ci yoon wi nga bokk. Am na ñoo xam ne boo newoon ci télé tudd seen mag képp bu subaa duñ la nuyu, kon anduñu. Waaye xoolal borom saam, xoolal boo demoon tey kër Seex Masamba, sëñ Masamba day wax sëñ Tuubaa ba yàgg mu ne walaw daral xalqa ilmal xaybi minka la kaanu kulluhum fulaal fadli yàlla. Cay bu nit ñi xamoon li nëbbu fi yow, kon ñëppay kawe, ñëppay am tedd nga, ñëppay baax. Boole ci nag du biyaafus, ndax da cee boole sañ ci dëkk. Da cee boole sañ ci dëkk. Ah, borom saam ak borom bustaan ak borom misere ak borom nangam ak nangam, maanaam jaamu yàlla ak liggéey, maanaam modèle la ngoog. La muy mën a julli, daa mënoon a jaamu yàlla, mën a liggéey nag. Sanc ay dëkk di tërbi ay nit di leen defar. Ñaata nit la borom saam defar teg ci? Ay góor yàlla yoo xam ne moo leen tàggat, eggal leen seen borom. Sanc ay dëkk dafa liggéey, dafa defar aw nit, di sàmm diineem, di sàmm ngoram. Loolu kon wane na doxin wuy woo xam ne am na ko moom borom saam. Doonoon daal ko sëñ bi doyloo, doonoon ko sëñ bi wóolu, doonoon ko sëñ bi bëgg, doonoon ko sëñ bi fonk, waaye mu doonoon ko fonk sëñ bi, ko bëgg sëñ bi, ko warmaal sëñ bi. Li may tënkee mooy am na ko jox sëñ Mamar sëñ bi mu ciy wax di ko wax waxtu wuñ ko tàggee di ci leeral, waaye dana rek faridu doxr ahmadu man ataahu ilay arsi bin fadl munirun, mu ne walaw laa Bamba xutbul bi ba kay naaw ilaa amadi duhur. Maanaam bi sëñ Borom Saam demee, bu toon sëñ Tuubaa ngi fi ñu ko gis, li des ci àdduna lépp dañ koy jooy, dootuñu noppeeti. Kon ban position la taxaw woon? Tey it mooy koo xam ne nee na lu ci nekk mën ngaa gis ko nuróol, waaye moom nee na kenn la koo xam ne amul ci jamono ku nuróog moom. Kon nag sëñ Tuubaa moom defut lu mu war a def, jaarut fu mu war a jaar, xamut lu mu warut a xam. Kon lii lépp ndabi sëñ Tuubaa la. Baaxi bokk neex na de. Lii lépp ndamul sëñ Tuubaa la. Ndax sëñ Tuubaa di ndab li ko yàlla di jël, jërut giiroo ndax du jeex. Ndab li sëñ Tuubaa di du jeex, ku ne xaj na ci. Kon yàlla na nu yàlla fayal borom saam te fayal nu njaboot gi. Waaye daal jikko yu rafet yi doon wax yëpp, yàlla dajale na ko ci moom. Te it nag xam nga borom saam mën a soon na ko waggare fi ne li gën a neex ci borom saam, mën a soon na ko waggare day magi sëñ bi, waaye xam nga ne borom saam dañ ko waggare xam-xam ak jaamu yàlla. Fi ne nit dana la nawee diwoo ko jur, wala mu war maa ne diwee magam, fekk dalaa xeeb ci suuf. Waaye borom saam moom yàlla daa dogal mboolem mag ñi ñëpp ko waggar, nga xam ne bu sëñ Tuubaa ji tegee nee xam-xamam naw nga ko ci, ragal nga ko ci, ak jaamu yàllaam naw nga ko ci, ragal nga ko ci, ak bëgg yàllaam naw nga ko ci, ragal nga ko ci. Nga xam ne jikkoy boppam may na ko lu ko ñëpp fonke, lu ko ñëpp waggare, lu ko ñëpp bëgge. Defe naa maam am sax Modou Cheikh ak Saxeer Mbay, kooku defe naa am na cër de.
Si Ahmadou Sakhir Mbaye du ko ndaw de. Nee na woon sëñ Abdou Karim Touré, nee na woon ndab yi sangal si suñ borom doon laaxale góor yàlla yi lu tuutee ci des. Tudd sëñ Ahmadou Sakhir moom ak sëñ Abdou Karim. Bi mu ñëwee bi sëñ bi ñibbee àjjana tam ñëw fii Touba, nee na bi mu nuyoo sëñ bi da koo fay, Touba gépp di riir. Kooku rëy na cër. Ki nga xam ne nee na fi ma tàmbalee man, fi ma tàmbalee fi la fi wàllu yem, fi laa tàmbalee, fi yonent yi jeexeel. Kon kooku doo ko ndaw. Bu jëlee doom tudde ko borom saam ba noppi mu ràññi ko ci xam-xam mel ni mel. Maanaam xanaa xamoo doyoon na nga ne borom saam nañ tudde sëñ Sam Mbay. Loolu ngir ay melo, ngir ay jëf, ngir ab taxawaay bu rafet boo xam ne am na ko. Kon nag maa ngi sant njaboot gi yëpp nag, di leen gërëm. Xaj na lu des ci waxtaan wi it ñu xam ne ñàkk gi xam-xam ko waral, waaye am nañ ci te wax naa ko ba tey, wax naa ko ku ma doon jokkool sëñ Baara de barki dem, ma ne ko man borom saam dañ ma ciy liggéeyloo. Moo tax ndax sëñ Daaru mais la àndal, dama ko ñett lu bari, ñëw ci ñëw njaareem ko sëñ Lami ju Dagana, fekk sëñ Jilim sëñ Saliou ak sëñ Xalilum sëñ Saabs. Ma nuyu ko rek mu ne ma man biig damaa gént sëñ bi ci boppam laa gént. Mu ne neel Gànna ginnaaw lay waxtaane mag, day waxtaane mag ñi, na ci boole Maam Mor Jaara ak sëñ Mbàkke Mor Sël, ndax dama leen a fonkoon. Waaw, booba laa tàmbali nag def sama yitte ci di ko gëstu ak di ca dox ak di ko wut. Te it sëriñ bi daal lépp ci ay kiimaanam la, lépp ci ay meloom la. Kenn du ko defal lu mu bëgg. Sëñ Ahmadu Tafsir Sugu nee na sëñ bi kenn du ko defal li nga bëgg, waaye li mu bëgg rek lañ koy defal. Waaw, sëñ bi ay gëtam sewut, kataraagut, ab gisam gàttut, te yàlla mi ko doon jox xañu ko dara. Kon lu mu tànn rek noona la. Waaw, nañ yéene ñëpp seeni cër te xam ne rufi'atil aqlaam wa jafati suhuf. Ki ku mënta delloo si waat jamono, andiwaat jamono, sëñ Mor Sali ñëwaat, ñeneen ñëwaat, mënuñoo soppeeti juddu yi, mënu su ko tàggale. Kon nag baye boo nu nangu dogale yàlla yi rek te xam ne yàlla ku am looy demande it nga bind ko yónnee ko yàlla, ndax xam ne moo ko def, ndax mooy fa'aalun limaa yurid. Loolu yàlla moo dogal lii, moo def lii. Di sant Cheikh Abdou Samad bu baax nag, ndax jataay bii daf ma ko dénk, xam na ne sax matewuñ ko, waaye defe naa yitte yi mu ci def sëñ Mor a nga ne ànd ak équipe Samadiyya bi ak yeneen peut-être yi ñëw fekk si jataay bi. Waaye ba ñu wóoragut, la ma sëñ Abdou wax ne loo leen mën a def mooy na ngeen fexe ba defal ma jataay boo xam ne ci diiwaan dañ ciy waxtaane borom saam, te ngeen teel koo waajal dañ fonk ko. Ba barki dem bi muy yónnee sëñ Daaru mais ab kii vocal, dana ko neel Gànna nañ xool bis boo xam ne dana kenn du ca wax naan damay dem fii wala damay jëm fii, ñu waajal ko te fonk ko ngir waxtaane ko ci. Kon nag loolu ñoo ngi ko ciy sant bu baax, ndax diiwaan bii loolu rek la ci jublu. Ca koor ga la ko waxoon na nañ ko waajal def ko. Wax naa, yaakaar naa sëñ Baara mais waxtaan naa ci ak moom lu yàgg, te booba sax ca wóoragul bañ jógee ca ndaje ma woon ca daara ja la ma ko waxoon, na ma na ngeen waajal jotaay boo xam ne daal bu am solo lay doon, te génne ay waxtaan yu am solo ci borom saam, nu waxtaane ko. Kon nag ku mat a ñaanal la, ndax it loolu yitte la, loolu it ab taxawaay la, xam ne it yëfam la, ndax xam na ne ku ne Maam Mor Jaara na Cheikhul Khadim, ndax benn la. Kon nag ñoo ngi koy sant bu baax, di sant sëñ Cheikhouna, ngeen jéggal mu sëñ sama gaay it maa ngi leen di sant sëñ Mourtala, moom moo doon naafile gi, ak sëñ Jili, xam naa moo jël xam gi lu nëbbu. Léegi gaay yi nag sëñ bi fan yi li ñu xewal mooy lu waaye wax ñu ne lu tax diw xamu ko, yooyu mooy ba ñu ko teg suuf, li ñu xamul bari na. Waaw, ñi fi xamul lu bari mooy li wax léegi, yàlla yàlla sëñ bay sëñ bi rek saa yuñ ko defee rek dafay métti. Sëñ Mamor mais noo ngi koy sant, sëñ Mamor Bitu, moom it wax dëgg yàlla fan yi moom daa xamul waxtu ñu woote rek, ndax yitteem dong la xam, waaye ku ci am yitte la te jàmbar, waaye heure la woo xamut te xamul benn appel it, appel absent kay 8 20. Waaw, moom moo tax ma xam ne yëf yitteel na ko, yitteel koo xam ne moom bët bu set da ngay xool sa téléphone nag mu xonq cooy vingt appel boo waxee ma ne ah maa ngi jéglu heure bi ma woote, man la sëñ Mamour Bito, ma ne waaw waaw, ma ne jekk naa ñoo waaj loolu nag yow ñoo ngi la ciy sant, ndax lii nii defe naa bi ko sëñ bi waxee dala cee jox ndigal ñu taxawu ko, ñoom it bokk yëpp àndandoo ko nii ñu ko jëmmale. Wax dëgg sëñ Mor, ñoom ñëpp suñu xol sedd na ci, ndax jëmmee na wax dëgg yàlla jataay bi ñun ñu koy diriger di ko yóbbu ci béréb bi, xam nañ ne nu ko sëñ Abdou Samad fonke, bokk yi jox nañ ko gëdd gu tol noonu ak àq ju tol noonu. Waaw, loolu nag sant nañ ci baax, ndax jataay bi loolu rek la ci jublu woon. Kon nag na ko ñëpp ñaanal moom it Cheikh Abdou Samad, na ko ñëpp ñaanal, ndax kat yor na puso te it mi ngi ñëw, mi ngi defar, mi ngi boole.
Ndax média fi mu toll fi ne, te looy def dañ la koy defal ca noona. Wax naa ko léegi sëñ, ma ne ko coono bi mu ciy daje, te fi ne fii nii waxtu yi moom noonu ànd jotaay bi. Fi ne kee ne fee man li tax du ma mën a jot, aw ma WhatsApp, aw ma fu muy yónnee, waaye ñi ko yor am nañ problème. Nañ wax na gën a wax foofu, nañ soññee fii, nañ wax fii, nañ wax ni waaw góor di jàmbaar la, dina noonu lay def. Kon nag nañ ko ñaanal bu baax a baax. Na ngeen ma baal àq yéen ñëpp te jéggal nu. Bu ma tegee nuyoo bi ci loxo sëñ Baara, dana mën a jàll ci kilifa yu baax yi fi nekk yëpp. Kenn ku nekk noo ngi lay siyaare, di sant ci ñu boole gi ngeen ñu ci boole waxtu wu jot, ndax bu ñëwee gis nañu ne waxuma dëkk gi saam ak yëpp, waaye waxtu wu jot buñ koy def dana nu ci boole. Loolu te fii moom borom yi xam-xam rek nekk, sëñ Mamoor xam sa diine nga ne kon ci jël ci njaboot gi xam-xam bi mate na ko, waaye dañuy wane seenu cofeel ak xamit ñun yéene jin ci am ak bëgg gën ci am. Kon sant nañ leen, ngeen baal nu àq. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Jërëjëf sëñ Gana, macha Allah, waxtaan wi defe nga ko yéene, defe nga ko itam ci xam-xam, wax dëgg Yàlla, teg ko ci argument yi leer naññi. Xam naa kon incha Allah jotaay bi mi ngi bëgg a, ñu ngi ci yegg ci cëppaandaw li. Sëñ Mourou Astou, dañ lay bàyyi rek bu ko defee nga daal di ñëw ci taaliq bu mujj bi. Bu ko defee nag ñu xool kuy jël kàddu ci kilifa yi, bu ko defee ñu doog a yëkkati jotaay bi incha Allahu taala.
Waaw kay, di sant rek, di gërëm Sëriñ Abdou Samad moom sëriñ Soy bu comme noonu nga ko waxee. Ci tëjtal waxtaan wi rek, di ko sant bu baax, di sant it waa As-Samadiyya ci lii ñu defal. Nit moom ginnaaw ba ku la yëgadi mu am fu mu la yegg, kon su la yëgee it sab xol war a sedd. Kon yëg gi sedd na suñu xol lool. Sëñ Gana it jërëjëf ci waxtaan wi. Waaye ci taxaleex bu gàtt rek, delloo ci Maam Mor Jaara borom Sam. Sëñ Mor Jaara dafa am benn waykat ci ñi ko doon way ku ñu wax Sëriñ Mbàkke Soxna. Dafa am bayit bu mu wax woo xam ni maanaam nit ñi buñ koy tafsir dañuy wax na rek li muy wax na moom ñoom maanaam bi ñàkki seen waajur ñoom ñu ne doonu doon problème ci ñoom ndax ñi ngi woon ak sëñ Mor Jaara. Bi ñàkki seen waajur du woon jafe-jafe ci ñoom ndax ñi ngi woon ak sëñ Mor Jaara. Faqat naa xablu walidina walakin nasinaahu bihi kasral xuyóori. Loolu sëñ Cheikh Thioro waaw, loolu li nga ciy sëñ Cheikh Thioro li nga ciy dégg mooy Yonent bi alayhi salaam dafa waxoon ne képp koo xam ne nee na yaa ngi saytu jirim di ko bàyyi xel, nee na di ko toppatoo, nee na su ëllëgee ci buntu àjjana nee na maa yow nii, ñaari baaraam yi la boole ni ñaari baaraam yi sànnikaayam yi ne maa yow nii ci buntu àjjana, xaw ma maa yow ku njëkk a dugg waaye maa yow nii. Loolu Yonent bi wax alayhi salaatu wasalaam. Kon da nga xam ne koo xam ne la moom lim jàngoon ci alxuraan jàng ko ci xadiis, loola mooy lim daan yaxal. Damay faral di wax ni man téeméeri rakka yi Sëñ Mor Jaara yi neex na ma lool, bëgg naa ko lool itam. Damay faral di wax ne xam-xam bari ba bëgg naa ko lool, waaye man li ma daqal mooy ni mu bokkee ak Sëñ Tuubaa ak ni mu ko jege. Loolu ma daqal, ndax Sëñ Tuubaa day koo xam ni ñi ko sori sax ñu ngi koy jéem a jege, ñu ngi koy jéem a jege, ñi ko sori sax ñu ngi koy jéem a jege, ñu ngi koy jéem a jege ci wër ko ci askan suñ ko fa amee, suñ ko amul it ñu ngi koy jéem a jege ci wër ko ci ak jaamu Yàlla. Te mbir mi muy lislaam, am na ku ñuy wax Abu Sufyaan ibn Abdul Muttalib, bokkul ak Abu Sufyaan ibn Harb. Abu Sufyaan bi ñu gënoon a tar ak weddi ci yonent bi la bokkoon. Moo yonent bi ñoo bokk baay, maanaam seeni baay bokk baay. Maanaam moom mi ngi jébbalu ci fatxu Makkata. Bi yonent bi dikkee bay bëgg a dugg Makka rek foofu la jébbaloo. Te yonent bi doon na sax doon na ko gàntal ci jébbalu, doon na ko gàntal ci jébbalu. Ba Seydina Ali moo ko wax ne ko demal nga waxtaan ak moom ni ko fàttali ko la bokk Yuusufa ya waxoon Yuusuf alayhi salaatu wasalaam. Bañ ko ko waxee la yonent bi wàcc nangu ak jaayanteem. Abu Sufyaan boobu boo demee ci Ibnu Hisam xam nañu ko, mooy téere bi njëkk a bind ci siira. Nga dem ci Rahiixul Maxtum, dem ci Nga dem ci téere yu bari, saxal nañu ni keroog bi Yàlla dogalee mu jaayante ak yonent bi, bis boobu la doon ab sërif, bis boobu la doon ab sërif.
Même ba way yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi ko way ba ca mujj ga, mu ne ko yonent bi même wayee ba way daanal way bi dana ko anta taratani kulla mutradi. Bi mu jaayante loolu ko yonent bi wax ne ko dàq nga ma gépp ak dàq. Waaye bis na tey Babacar mii nga xam ne moom la àndaloon démb ba tey mën nay lekk sarax te yow mënatoo ko lekk. Ngir li mu bokk ak moom. Kon moom lan moo doon seen bi mooy ñàkk a bokk ci mbir mi. Waaye keroog bi mu bokkee ci mbir mi rek ci la doon ab sëriif ci deret ji. Babacar doon ab jullit. Moo ëpp privilège lan Babacar mooy daa bokk ak yonent bi deret. Mor Jaara privilège boobu da ko ëpp ñëpp. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi mu gàddaayee dem Makkata Madinatu Munawwara, bàyyi na fa bàyyi bu ñuy wax Abu Lahab. Abu Lahab boobu yi dafa naa ni mu jege yonent bi ci bokk raar na lool, parce que ba tey mook baayam bokk benn baay. Yonent bi moom ki ko gën a jege mooy danga naan baayam ak sama baay ñoo bokk ndey ak baay. Seydina Alioune moo ko gën a jege, te Seydina Alioune moo yonent bi bokkuñu ndey bokkuñu baay. Seeni baay bokk ndey ak baay rek, waaye bokkuñu ndey. Kon day mel ni kooka ki bokk ak moom baay jege na ko, ki bokk ak moom baay itam jege na ko. Moom yonent boobu alayhi salaatu wasalaam da daan wax ne moom ñi mu bokkal deret ñoo ñii ñoo ëpp privilège, ñoo ëpp privilège ñi nga xam ne bokkut ak ñoom. Kon man Maam Mor Jaara bu dee diine rek ngay wax, bu dee xam-xam rek ngay wax, bu dee alxuraan rek ngay wax, privilège la bu mag, parce que bu jullit loolu dong la mën a war présenté Yàlla mu doon dara. Mooy fa isaa nufixa fi suur fala ansaaba baynahum yawma izin wala yatasaaluun. Bu saa taxawee moom kuy sa ndey kuy sa baay kenn du ko laaj. Kenn du ko laaj, loolu moom dëgg la. Waaye ci ñun nit ñi nag ñun dañ koy jàpp, ñun dañ koy jàpp. Ci biir jàpp googu nag moo tax sëñ Mor Jaara privilège bi mu ci am moom rek la ko ci Yàlla baax. Ab cër la. Cër la mooy dafa yar nit moom sëñ Tuubaa ba tam ba mu tàllal koy loxo mu ñaanal ko, mu ñaanal ko boole ko mbooloo. Loolu privilège la boo xam ne privilège féetu ko kaw. Waaye loolu itam Maam Mor Jaara da koo am ni ñëpp, mooy bi ñëpp sukkee jaayante daa sukk jaayante. Bi ko ñëpp liggéeyal daf koy liggéeyal, waaye mu wëlbatikuwaat amaat privilège bokkaat ak moom te ngeen bokkut ak moom li mu bokk ak moom. Loolu mooy privilège bi mu am. Privilège boobu nag moo tax mu incarné maanaam dayoo bi ko sëñ Tuubaa jox. Moo tax mu incarné ko. Ndax xam nga yonent bi bi mu demee Makkatal Mukarram, Madina, bi am soxna su dikkee ne dama laa bëgg, may naa la sama bopp. Ma ne ko Yàlla ne ko wa banaati xammika wa banaati ammaatika wa banaati xaalika wa banaati xalaatika allati haajarna mahaka wa imra'atan mu'mina. Gis nga baatu mu'mina ni mu amee importance. Wa imra'atan mu'mina mooy boo gëmee rek da ngay bokk. Bi nga gëmee rek da ngay bokk, da ngay bokk. Soo bokkee nag ci ngëm gi, yaa ka nga fekk mu gëm daaw yéen a yem. Waaye li nga koy rawee mooy da ngaa bokk ci deret ji. Loolu mooy privilège bi ko Yàlla may ci mbir mi. Privilège boobu nag ni ko sëñ Gana waxee léegi, Sëriñ Tuubaa da ko jàppoon. Mooy yaxal gi mu koy yaxal. Yaxal gi mu koy yaxal. Léegi nit ñi ñaare, sëñ Tuubaa li nga xam ne li may wax ne c'est exceptionnel mooy nit ñi ñaare bu ñu xasee bokk ak yow, bu ñu la tanee dong ci wërsëg dañuy nëbb bokk ak ne wërsëg dong bu ñu la ko tanee maam duñ maam liñ bokk ak yow dañ koy nëbb. Dangay xool sëñ Tuubaa fi mu toll ci wàllu Yàlla ni mu kawee, di bind sëñ Mor Jaara, te ba mu koy bind kat booba lu muy am ci diggam ak boroom rek am na ko. Sëñ Tuubaa ne na xàlla man rahmaanu bi safina bi annani xadimu sil madina. Nee na ci gaal gi laa xawee ne man maay xadimu sil madina. Nee ba ca géej ga ca la bind lettre bii sëñ Gana di wax. Ba di ko gëmal ne ko rek man ak yow ñoo bokk ndey ak baay, maanaam jox la. Waaw. Privilège boobu faw kër Maam Mor Jaara gi téye ko nag, di ko téye ko def ko seen mbubb di ko sol. Waaw, ndax diine ak lislaam ak jàng ak jàngale fépp la am, fépp. Même sëñ Tuubaa sax avant muy ñëw fi ne fi la ko fekk. Bi mu ñëwee fi ne ci daara yu ci lañ ko jàngale. Li nga xam ne amoon na mooy sëñ Tuubaa daanaka am njàngam génnul Sénégal. Génnul Sénégal ba bi muy taalif ay téere ci biir kër baayam la ko taalifee. Loolu da ngay xam ne du loo xam ne lu tumuranke la, tumuranke wut am na fépp. Waaye li ñu am te kenn amu ko mooy bokk ak moom nday ak baay ko bëggee ci say baay yi la jiitu woon ak sa mag yi la jiitu woon. Yàlla it dëgëral rakk yi daana ak taalibe yi. Ñun ñëpp rek di say taalibe rek Mbàkke. Incha allah. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërëjëf sëñ Modou Astou Mbàkke ci taaliq bu am solo bi nga xam ne def na ko ci waxtaan wi. Wax dëgg Yàlla, waxtaan wi li ci sëñ Abdou Samad jublu woon ba tax mu déplacé matériel bi indi ko fii, yëg na ne bokk yi safoo nañ ko, yëg nañ ko, cër bi nga xam ne moom lañ war a jox jataay bi jox nañ ko ko, ndax ñi fi teew ci ay kilifa mënuñu leen a lim. Te li ko waral rek mooy Xam ne Sëñ Abdou Samad daa am yëg-yëg ak fonkeel ak cër bu mu jox maamam ju tedd jooji di sëñ Mor Jaara. Waaye bi mu ko defee ba noppi nag, bokk yi wan nañ ko li nga def neex nañu, yëg nañ ko, ànd nañ ci ak yow. Moo waral wax dëgg Yàlla nii ngeen def jataay bi, sëñ Gana bi mu ñëw, nga xam ni ma ko waxee moom sëñ bi da koo dénk jataay bi moom. Moom Diwaanul Muridiina mooy borom. Waaye bii nag moom dafa exceptionnel, ndax sëñ bi da koo teel a waajal, dox ci yitte bu mën mii bi may woo la ma wax jataay bi ma fonk la, moo tax ma bëgg nga taxawul ma ko. Kon nag wax dëgg Yàlla fonk na ko lool, fu ne daana fa dem, waaye fi mu dem tey jii moom wax dëgg Yàlla am na ci yitte bu baax, am ci yëg bu baax, am ci cofeel bu baax, ak fonkeel bu baax a baax a baax. Kon nag de ñu ngi ñaan mbokk yi fi teew yëpp ñu ñaanal ko yitteem ci yoon wi mu egg. Ku am yitte, ku am yéene la ci yoonu murid wi gi nekk ak liggéeyub sëriñ bi. Cheikh Amadou Fadal bu ñu ko masaa wax Yàlla si yéene egg, day wax ne bu eggee dina baax, ndax xatut ñaawut. Waaye Sëñ Abdou Samad day yéeneem xatut ñaawut. Kon na ko ñëpp ñaanal. Sama sëriñ nag laay bëgg a jox kàddu gi. Maa ngi wax sëñ Gana léegi bi mu tuddee sëñ ma Roqee ba sama ne ko nay ñëw dee ko takkaraar, ndax noonu sëñ ma Roqee suñ lépp. Kon sëñ Murtada mii moom sëñ Abdul Wadud moom sëñ ma Roqee Buso moo jël kàddu gi incha Allah ci turu sëriñ bi, ne ko ñëpp teewlu. Sëñ bi kon bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ومولانا محمد الأمين، وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bokki jullit yi ñuy déglu ak di ñu seetaan ci àddina bi yépp, ñi ngi leen di nuyu ci kàddu Sëriñ Abdul Xaadir Mbakke mi nga xam ne mooy président comité d'organisation bi, di porte-parole famille Maam Borom Cham. Kàddu googu Sëriñ Abdul Xaadir di leen nuyu itam mooy kàddu Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbakke mi nga xam ne mooy jëwriñu Maam Borom Cham. Waaye nuyoo yooyu yëpp ñi ngi jëlee ndigal li ci Sëriñ Mam Moor Mbakke moom Sëriñ Ismaayil mi nga xam ne moo teew ci jataay bi, teewal fi sëriñ bi, teewal fi mboolem njabootu Maam Borom Cham, di andi ay cant yu bàyyikoo ci sëriñ bi ak ci njaboot gi. Cant yoo xam ne dañu koy tàmbalee ci suñu wayjur di suñu xamati tat loolu la xam, moo tax mu jël jumtukaayam yépp joyal ko. Non seulement que mi ngi def ay plateau ci Maam Borom Cham, di ko def ci njabootu Maam Borom Cham, waaye mboolem luñ def feneen lu nekk itam diffusé na ko moom mi nga xamante ne ci jumtukaayam yi nga xam ne moom la yor. Loolu nag mënee su ko weesu. Kon Sëriñ Abdou Samad, ci turu Sëriñ Jiili mi nga xam ne moo yor kàddu njaboot gi, waaye ci turu sëriñ bi nga xam ne mooy jëwriñ ñi Maam Borom Saam, waaye ci turu mbooleem njabootu Maam Borom Saam gépp ak nu waay bokkee ci Maam Borom Saam, tàmbalee ci yow mi nga xamante ne bii sërëb Maam Borom Saam nga, ñi ngi lay sant di la gërëm te di la ñaanal ci barke Sëriñ Touba ak Maam Borom Saam. Yàlla na la Yàlla sàmm te aar la, Yàlla na Yàlla mottali sab liggéey. Ngërëmul Sëriñ Touba la taalibe Sëriñ Touba bu nekk di wër. Ñu ngi lay ñaanal ngërëmul Sëriñ Touba, Yàlla la ko suñu Borom defal ci màggalu Borom Saam gii, taxawaay bi nga ci am. Sëriñ Touba loo xamante ne bii dootu dakk ilal abad, insha Allahu taala, am ci ngërëmul Maam Borom Saam. Di sant itam bu baax a baax ci bokk yi nga xam ne ñoom nga ñu booleel te Sëriñ Gànna jiite ko, ànd ak Sëriñ Seexuna, ñu ñëw waxtaan fi waxtaan woo xamante ne bii ku ko dégg da nga xam ne waxtaan wii waxtaanu yéene la. Ku ko dégg da nga xam ne kii waxtaan waxtaan wii bëgg Borom Saam, sopp Borom Saam ak doyloo ko, kenn jiituwu ko ca. Kon Sëriñ Gànna, ci turu njaboot gi, ñu ngi lay sant bu baax a baax yow itam, ndax commission culturelle bi nga xamante ne bii mooy saytu lépp lu aju ci kër gi, yaakaar naa ay nangami at a ngi nii yoo xamante ne bii lépp loo xamante ne bii ñi ngi koy liggéey ci kër gi, kenn du la ci njëkk, kenn du la ca man, kenn du la ci mujj itam. Loolu nag sëriñ bi gis na ko, njaboot gi gis na ko, waaye nag Sëriñ Touba nga koy defal, Sëriñ Touba moom yi nga koy defal. Ñi ngi lay ñaan, ñi ngi ñaan ci Sëriñ Touba mi ngi koy defal, Yàlla na la fay, te bu la fayee da nga xeeb lépp loo defoon. Ñi ngi lay ñaanal fay yi nga xamante ne bii moom la Sëriñ Touba waxoon ci ku liggéeyal Maam Borom Saam ne Yàlla dana la fay Yónnent bi dana la fay, moom Seexul Xaddim mi wax tam dana la fay, waaye Sëriñ Mor as gor la, am na fay te dana la fay. Kon ñeenti fay yooyu ñi ngi ñaan Yàlla na ci Yàlla dajaleel ci barke Seexul Xaddim. Ñi ngi lay sant bu baax a baax a baax a baax, cant goo xam ne am na fu mu tàmbalee waaye am fu mu yem. Foofu fi la ñuy wàccee di sant Sëriñ Seexuna, moom itam ku am taxawaay ci liggéey bi la. Ay at a ngi nii moom itam ñuy gis jàpp gu muy jàpp ci liggéey bi. Waaye itam li ma wax ci Sëriñ Abdou Samad rek laay wax, ngërëmal Sëriñ Touba rek ngeen di wër, te xam ngeen ne ngërëmul Sëriñ Touba mi ngi gën a gaawee kii liggéeyal Sëriñ Maam Mor Soxna Jaara. Sëriñ Touba moom képp ku bëgg mu gërëm la te ngërëm la gaaw te du dootu fa jóg, fexeel bay liggéeyal Sëriñ Maam Mor Jaara rek. Boo liggéeyalee Maam Mor Jaara, Sëriñ Touba doon la gërëm, te nga bu la gërëmee ngërëm la dootu fa jóg incha Allah. Ndax mag mu mas a liggéeyal Sëriñ Touba mu bëgg a toftal ci yow barke ak ngërëm lu dootul jóg, dootu fa jóg, yabal na la ci Sëriñ Maam Mor nga def fi ab diir. Mën nañ ci tudd mbooloo Cheikh Ibrahima Fall mi nga xam ne mooy Baabul Muridiin rek doy na ci sëkk, def na fii 2 at ci Sëriñ Maam Mor borom Saam. Sëriñ Mandumbe Xabaan ak mag ñi bëree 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 bëri def nañ ko fi. Te loolu itam la Sëriñ Tuubaa jublu woon rek mooy ngërëm lam leen di gërëm la bëgg kas Mor Jaara teg ko ci. Kon itam ngërëm li leen Sëriñ Tuubaa di gërëm, kase bi ciy mujj Yàlla na ko Sëriñ Mor Jaara teg ba lépp lu ngeen sóobati rek loola ngeen daane ko incha Allahu taala. Sëriñ Modou Assou, ñu ngi lay sant bu baax a baax, waxtaan wi am na solo lool. Wax dëgg Yàlla, liñ la taamoo woon ci bokk gi ba tax ñu jëli la andi la, def nga ko, mate nga ko. Xam nga lii mooy li am solo, parce que waxtaan yi fi gaa yi waxtaan yépp dafay tegtal rek njàmbaaruk Sëriñ Mor Jaara ak xam-xamam akuk taalibeem. Kon Sëriñ Modou moom Sëriñ Abdul Xaadir daf daan wax ne ku ñu wax ne sa maam gaynde la, nee na boo mënta nekk gaynde it mën a xonqali bët. Kon bu ñu waxee Sëñ Mor Jaara mooy sa maam, Sëñ Mor Jaara di yëngu ci diine, di yëngu ci xam-xam, kon boo fi taxawee tey def li nga def nii, te lii fi nga toog, kenn ku nekk ci ñun waroon faa mën a toog, loolu itam sagal nga ñu, siggal nga ñu, siggal nga bokk yépp. Ñu ngi lay ñaanal Yàlla suñu borom barkeel askan wi nga bokk ci kër Sëñ Mor Jaara, Yàlla bu la fi kenn tane, Yàlla bu la fi kenn raw ci barke Seexul Xadiim. Ñu ngi wax ne itam waxtaan yi nga xam ne moom la bokk yi di waxtaan, muy yi jiitu ak yi ñu toll ak ya ci kanam, lépp lu ci ne rek ay jàng, ay bind lañ ci war a jëlee. Ndax waxtaane suñu maam Sëriñ Maam Mor moom Soxna Jaara, ku 100 rakka la doon def, nii la doon jaamoo Yàlla, nii la àndoon ak Sëriñ Tuubaa. Ñun la loolu aw sas la war a doon ci ñoom yoo xam ne buñ jugee, ku ci amutoon xam-xam nga dem sakku ji xam-xam, ku ci sa diine desoon tam nga renforcer sa diine ngir mën a dabi sa maam jooju. Képp koo xamante ni sa taalibe dafa desoon sa digg ak sëriñ bi tam nga gën a góorgóorlu ca taalibe googu. Donte sax séentuwuma loolu ci kër gi, waaye loolu rek mooy li nga xam ne moo tax ñu daje waxtaan yi di ko waxtaane. Maaye waxtaanee wuñu ko ngir yëkkatiku, waxtaan ñu ko ngir di ko damoo, ndax Sëriñ Tuubaa moom li muy def, def na ko ba noppi. Li kenn ku nekk itam la lay jëriñ ci Sëriñ Tuubaa, loolee mu waxoon bokk yi ca mbokkam yooyee ca Jolof rek, doon ab taalibe rek mooy jariñ foofa. Kon nañ fas yéene doon taalibe Sëriñ Tuubaa, jël Sëriñ Mor Jaara muy suñu buntu, ñu bañ koo boole dara, te xam ne lu ñu liggéeyal Sëriñ Mor Jaara defal nañ ko Sëriñ Tuubaa, te buñ amee ngërëmul Sëriñ Mor Jaara am nañ ngërëmul Sëriñ Tuubaa. Kon ñu ngi sant bokk yépp, di gërëm bokk yépp, di wax ne di sant itam mention spéciale commission culturelle, seen taxawaay rafet na lool macha Allah. Di wax ne activité culturelle yi nga xamante ne bi moom la ñuy def itam yépp macha Allah tubaarkàlla, des na it ay activités yoo xamante ne mi ngi ci kanam incha Allahu. Suba ci 17 heures Daaru Salaam la ñuy am ci njabootu soxna Maram Ba, muy waa kër Sëriñ Modou Mamoun Mbacké. Foofu lañ fas yéene amal ab jataay boo xamante ne bii jataay bu am solo lay doon. Kon ñu ngi ko loo xel bokk yépp incha Allahu. Gannaaw suba itam am na benn plateau bu am solo boo xam ne bu yaatoo yaatu lay doon, boo xam ne danañ ko amalaat fii ci kër Maam Borom Cham, moom 21 heures lay doon ci guddi gi bu soobee Yàlla. Na ko bokk yépp bàyyi xel. Buñ demee ba alxamis itam, conférence bi nga xam ne moom la sët yi di def, fas nañ ko yéene amal fii ci penc mi, moom itam moom à partir de 21 heures suñu mbokk Serigne Fallou Bousso Tamba moo koy amal. Kon bu loolu noppee, ñu jàll nu noppalu benn bis rek daal di dal ci màggal gi. Màggal gi le 4 lay doon, ñun ñëpp ñu bokk jàng alquran, def ay salaatu ala nabi, def ay istixfaar, bernde, lépp sante ko Serigne Touba, sante ko Maam Borom Cham, di ñaan itam daj cee ngërëmul Serigne Touba ak Maam Borom Cham. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, duñ daane laat te santuñu suñu wayjur, suñu kilifa Serigne Abdou Samad, di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool te may ko wér lool, ba li mu yéene liggéeyal Serigne Touba, li muy wër ci yoonu Serigne Touba yi, suñu borom defal ko ko defin wu kawe njortu, te defal ko bokki taalibe yépp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërëjëf sëñ Mourtada Bousso ci kàddu gu am solo gi nga xam ne yëkkati na ko ci turu sëriñ bi. Sëriñ bi li la sëñ bi